Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tey ñu ngi war a tàmbalee ci wa maa kaana li nabiyyin an yagulla, ginnaaw sunu ko jàngee ba noppi, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Wa ma kaana li nabiyyin an yagulla. Nettali nañ ci aaya bi ay asbaabu nuzul yoo xam ne yu bëree bari la. Ñenn ñi dañoo wax ne ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxawloo woon keroog yawma Uhud ci kaw doj woowee, Ne leen lu metti metti bu leen fa bàyyi ko. Keroog bañ bàyyee barab bi nga xam ne fi la leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam toogloo woon, ngir jàpp ne jullit ñi gañe nañu, te jàpp ne bu fekkee ne njëkkante wuñ ak ñoom ganima gi boo moytul duñ ci am dara. Boobee la sun borom subhanahu wa taala leeral ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jeng ci xisma, maanaa bu ngeen toogoon fi ngeen waroon a toog itam, ganima gi buñ demee ba di ko seddale kenn ku ne dana ci am la war a am. Kon nag jaaduwutoon ci seen àq ngeen di tuumaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax déplacé gi ngeen déplacé bàyyi ko fi nga xam ne fi lañ leen toogloo woon, daw di ko njëkkante, day mel ne da ngeen a jàpp ne bu ngeen fa toogoon du ngeen am ci ganima gi. Daxaak wax ne sabab bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a yónni ci yenn ci ay gazawaatam, mu yónni am mbooloo. Yàlla def mbooloo moomee fa mu leen yónni woon laata ñuy ñëw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi mu àndaloon genn ganima ñu jot ko fee am njëkk ñooñu di ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam séddale ko ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, ñam yónni woon joxu leen ci benn cër. Suñu borom wàcce aaya bi di ko ci yedd, wax ne wa ma kaana li nabiyyin ay yaxulla wa man yaxlul. Boobaa maanaam yi day daal di yor maanaam jaaduwut ci bi yonente muy séddaleel ñenn ñi di bàyyi ñi ca des, an yuqsima li baadin wa yatruku baada. Wax ju mel noonu itam kazalika nettali nañ ko jële ko ci Ibnu Abbas. Teewul itam Ibnu Abbas ak Ikrima, Saïd Ibnu Jubayr yi nettali nañ ne sababu nuzul aaya bi mooy benn mbubb boo xam ne bu xonq la woon, yawma Badrin dañ koo seet gisuñu ko. Ñenn ci ñi nga xam ne ñoo àndoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne mën naa am yonente bee ko jël, mën naa am yonente bee ko jël. Suñu borom wàcce aaya bi. Xadis boobu axrajahu Abu Daawud wa Tirmidi. Ibnu Atiya wax ne wax ji daa am ñu ko doon wax ci ñi gëm Yàlla, waaye bañ koy wax jàppuñu woon ne daraa ngi ci, jàppuñu woon ne daraa ngi ci. Am ñeneen ñu wax ne naafiq yee ko doon wax. Niki noonu waroon nañ ci li nga xam ne moom la ñu réerle woon, am nañu wax ne jaasi la woon. Wax jooju yëpp nag ñu ngi koy delloo ci bu fekkee ne dañoo jàng wa ma kaana li nabiyin ay yaxulla, wa ma kaana li nabiyin ay yaxulla, ndax xam nga ñaari njàngin da cee nekk. Ay yaxulla bi fatxil yaai wa damil ayni, maanaam jaaduwut ci ab yonente an yaxulla, danañ jël suwaat ci baat boobu. Am na ñeneen ñoo xam ne ku mel ne Abu Saxr dafa jële ci Muhammad ibn Kaab moo xam ne wa ma kaana li nabiyin ay yaxulla, maanaam mooy jaaduwut ci bi yonente muy nëbbu dara ci téereb Yàlla bi. Am ñu wax ne laam googu fi mu nekk, fi mu placé waru fi woon a nekk, maanaam laam gi manquula la, maanaam laam gi nekk ci li nabiyin mi ngi waroon a nekk ci baatub ay yaxulla jooju, nga xam ne kon day mel ne wa ma kaana nabiyun li yaxulla mooy maanaam yi, comme niñ koy firee ma kaana lillahi an yattaxida min waladin subhana, ñuy wax ne laam gi nekk ci lillahi waru fi woon a nekk, mi ngi waroon nekk ci fi an yattaxida nekk, muy ma kaana allahu li yattaxida walada. Teewul itam wax naa la asbaab yi ma doon tudd ci ginnaaw yépp, ci asbaabu nuzul yi mi ngi dellu ci bu fekkee dañoo jàng ay yaxul la, am na ñuy jàng ay yuxal la, maanaam bi damil yaayi wa fatxil xayni. Su ko defee ala kulli xaalin mooy jaaduwut cib yonent ay yaxul la, am na ñu koy jàng, jaaduwut cib yonent ay yuxal la, am na ñu koy jàng. Bu fekkee dañoo jàng jaaduwut cib yonent ay yaxul la, mooy jaaduwut cib yonent ay yaxuuna muy wor, jaaduwut cib yonent ay yaxuuna muy wor. Te su fekkee dañoo jël sababu nuzul bu njëkk bi, te mooy ña nga xam ne dañoo bàyyi woon fa leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog la woon, daw di njëkkante xanima gi, ñooña dañoo jàppoon ne buñ bàyyiwut barab boobu ñëw njëkkante boo moytuwul maanaam duñ am ci cër ya. Te kon loolu dafa mel dañu tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak wor, ne moom xam nañ ne ni mu ko war a séddale ganima gi noonu la ko séddale. Niki noonu itam su fekkee ne dañoo wax ne ña yoon sallallahu alayhi wasallam yónni woon ci benn barab la, laatu ñuy ñëw ganima am fi, mu séddale ko ñenn ñi bàyyi ñi ca des itam, ba tey da nga naan wa maa kaana li nabiyyin an yaghula, jaaduwut ci yonente muy def xiyaana, te loolu xiyaana la. Niki noonu itam su fekkee ne dañoo wax ne dafa am benn mbàjj moo xam ne si dañ koo ñàkkoon ci yawmu Badrin, te am ñenn ñu doon wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jël, loolu itam bu la neexee nga ne wa maa kaana li nabiyyin an yagulla, maanaam jaaduwut ci yonente muy wor, ndax loolu wor la. Teew bu fekkee ne dañoo jàng nag wa maa kaana li nabiyyin an yughalla, mooy su boobaa jaaduwut ci yonente an yuxaana, mooy ñu koy wor moom yonente boobu. Fee mooy moom mu wor, fii mooy ñu koy wor. Ñu koy wor ci lan? Mooy ganima gi ci boppam ñu am luñ cey jël te fekk yëgu ko moom, ñu am luñ cey jël te fekk yëguñu ko. Su ko defee baat boobu nag baat la boo xam ne baatu xal la ci boppam, léeg-léeg dañ koy wax Suñ ko bàyyee noonu rek, suñ indiwul mudaari mi, mën ngaa bañ a xam fu mu bàyyi ko, ndax xalla des na ko wax jublu ci wor, xalla des na ko wax jublu ci alxiqd, muy mbañeel. Alquran nee na: wa nazana ma fi sudurihim min xillin. Ñëw na itam: wala tajal fi qulubina xilla lilladina amanu. Su ko defee teqale gi nga xam ne mooy am foofu mooy dañ naan bu dee xiyaana la, maanaam wor, kooku yaa ngi jël afaala ja, da nga naan axalla wor na. Su ko defee afaala yufilu la ñuy wax, axalla yuxillu. Su fekkee ne xalla gi firi bañ na, kooku maanaa day mel ne xalla yaxillu lay doon. Su boobaa xalla yaxillu mooy gi nga xam ne day firi wor na. Su fekkee ne nag gii nga xam ne moom la ñu nekk nii te mooy maanaa jël ci màng gi loo xam ne fii kenn cëru la ko, loola moom xalla bi maanaa xalla yaxullu la, maanaa faala yafulu la, comme ni nga naan nasara yansuru. Des na wax itam xallal ba'iru yaxallu. Xallal ba'iru yaxallu mooy su fekkee ne da doon naan te mandiwut, da doon naan te mandiwut. Alxulul ci luxa dëgg-dëgg mooy nit ki jël ci màng gi loo xam ne da ko suturaal ba kenn gisu ko te am na ñu ko bokkaloon. Ci lañ jële liñ naan taxalxalal maau fi shajari ida taxallalaha. Bu fekkee ne maanaa tool bi ay garab yu bëri bëri dafay nekk, ndox mi di rogalaat di jaar ci tool yi di jàll, baat boobu des na ko ci jëfandikoo. Kon jaaduwut ci benn yonente, benn bu la ci neex ci ñaari pirin yooyu mën naa nekk, ndax xam nga qiraat yi bokk na ci borom xam-xam yi li ñuy wax ne kii tafsir alquran dana jaar ci moom mu jéem a xam qiraat yi ndax mu mën leen a taxrij. Maanaam qiraa bi maanaam yi la lay jox, su fekkee ne nga jàng an yaxulla ak soo jàngee ay yuxalla bokkuñu lu ñuy tekki, waaye benn bu ci ne mën naa fekki moroomam ci wàllu maana. Su ko defee nag jumhuru ahlil ilmi dañoo wax ne maanaa jaaduwut ci kenn ñu xeex ba am luñ jël ca ñañ doon xeexal, mooy ñu koy tudde ak ganima, am kenn ci nun di ca jël dara te fekk maanaam séddaleeguñ ko ba noppi. Léegi kon aaya bi dafa mel ni ki dafa aay nit ñi li ñuy tudde xulul, maanaam baat bi ci wàllu olof ni mu gën a kii mooy li ñuy wax kottu dara, ñu diw sangam daa kottoon nangam, nga xam ne loolu dafa mel ni ki moom ñëpp ko bokkoon, waaye moom daa am ay pexe yu mu ca def daal ba nga xam ne si bu sañoon moom rek moo ko féetewoo. Comme ni nga xam ne jaaduwut ci ab yonente bu fekkee ne jàng ay yu xalla, jaaduwut ci yonente an yu xalla ñu di ko wor, kazalika jaaduwut ci keneen ñu di ko wor ba tey, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek moo jaaduwut ñu di ko wor, wala ci keneen itam kazalika kon daa dagan ñu wor ko, déedéet. Waaye dañu koo jagleel yonente bi alayhi salatu wasalaam, ndax wor yonente bi alayhi salatu wasalaam daa gën a màgg wor keneen ku dul moom. Loolu moo tax wa illaa xam nañ ne koo mën a wor rek nekkut wor goo xam ne te gu tegu ci yoon la, rawatina kilifa yi nga xam ne ñoom ci wàllu diine dañ cee am ab cër bu màgg a màgg ci war leen a wormaal ak lu demee noonu. Am na itam teewut ñoo xam ne dañoo wax ne wa ma kaana li nabiyin ay yaxul la jooju, maanaam dafay dàq rek, maa xalla nabiyun xattu rek la bëgg a wax, maanaam benn yonente mos a jëfandikoo loolu ñu wax al xal, mos koo jëfandikoo, waaye xarat bi nekku ne dafa bëgg a tere, waaye dafa bëgg a dàq. Ñaareelu masala bi mooy wa man yaxlul yati bi ma xalla yawma alqiyaama, képp koo xam ne daa am loo jël ci ganima gi te séddaleeguñ ko, yati kookee dana dikk bi ma xalla ànd ak ba maaya, dana ànd ak la nga xam ne moom la jëloon ca ganima ga te kenn séddaleegu ko yawmal qiyaama. Lu ci waay jël ci loo xam ne jullit ñëpp ko bokk te kenn yëgu ko, da nga ko indi ëllëg yawmal qiyaam, yanu ko ci sa ginnaaw gi wala nga yanu ko ci sa loos wi, ñu mbugale la yanu gi nga ko yanu ak diis gim diis, tiitale la itam kàddu gi nga xam ne fii moom lay àndal, moom loolu yi nga xam ne moom nga yanu, yedd la ci biir mbooloo mépp, ñëpp gis ne maanaam diw sàngam mi kat lañ doon wax keroog ci àddina te xamuñu woon kan moo ko jël, léegi diw sàngam mi moo ko jël. Loolu nag gàcce la goo xam ne suñu borom daf koy tàbbal ci kaw ki nga xam ne alxaal la, mooy daa am lu mu jël ci xanima gi te kenn séddale ko. Loolu dafa xaw a nuroog li nga xam ne arab yi daanañ ko def bu njëkk ci koo xam ne dangaa mas a sàcc, dangaa mas a wor, koo xam ne dangaa mas a wor, dañ la daan sampal lu mel ne ab drapeau, maanaam nit ki toog ci njëkk kaayam kemtulaayal ak worom. Suñu borom subhanahu wa taala muaqabaat yooyu comme ne Qurtubi waxee da koo def kemtulaayal ni ko nit ñi miine woon fii ci àddina. Bu njëkk arab yi ku ma saan wor dañ lay jox ab drapeau nga ŋàbb ko ni jaar ci mbedd mi, ñëpp naan ma nga nëlee, noonu lañ ko daan def. Wala fekkee ne ab tooñkat la, ñu di ko wërale ci mbedd mi, ñëpp gisandoo. Ñëw na ci Saxiihu Muslim ci hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn bis boo xam ne daa toog ba yàgg muy wax mbirum xulul moom yi, mooy jël ci màng gi loo xam ne si kenn joxalu ko, réyal ko lool ba yàgg mu ne Laa ulfiyanna ahadukum yaji'u yawma alqiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu ruga yaqulu ya rasulallahi aghithni fa aqulu la amliku laka min Allahi shay'a. Rikk waay, mu ne rikk waay, bu kenn ci yéen, bu ma fekk kenn ci yéen yawmal qiyaam mu ñëw fa yenu ci ak doqam ak gileem. Doomu aadama ji yenu ak gileem nag xam naa lu rëy lay doon. Yenu ak gileem ci ak doqam, gileem nga ci boppam di bëmm, mu naan ya rasulallah aghithni. Yonente bi nee na ma naan ko moomaluma la ci Yàlla dara, man la ma la waroon a jotal jotal naa la ko. Daal di waxaat ne rikk waaye bu kenn ci yéen ñëw yowmal qiyaam ala raqabatihi farasun lahu xam-xama fa yaqulu ya rasulallah aghithni fa aqulu la amliku laka min Allahi shay'a. Bu kenn ci yéen ñëw yowmal qiyaam gàddu fa aw fas, yenu aw fas, nam yenu fas nag Yàlla ko xam, xam nañ ne Yàlla tëwut yenuloo doomu aadama aw fas, waaye fas waa ngay ñaxal ci biir mbooloo mi. Da ngay seet moos nit ku yenu aw fas ci moom fii mu ne bu fi nit romboon gàddu aw nag rek faaw ñëpp xool bu ma laak nag mu yor kàddoom boo xam ne ma ngay mbee mu bëgg ci man ma xetli ko tama naan ko bu boobaa amaluma la fi Yàlla dara ndax jotle woon naa la. Daana itam bu kenn ci yéen ñëw yowmal qiyaam yenu fa ab drapeau muy fërfëri noonu, mu naan ma xet li ma naan ko jotaloon naa la, mooma la mënu fi Yàlla dara. Ci mujj gi moo wax ne bu kenn ci yéen ñëw yowmal qiyaam yenu ab xaalis saamit ala raqabati saamit, saamit mi ngi jublu maanaam or wala xaalis, xam nga loolu dañ koy bu dee arab da koy tuddee saamit. Ala kulli xaalin hadis bi li mu jublu wax mooy lépp lu waay jël ci ab ganima te séddaleeguñ ko ëllëg yawmal qiyaam soo fa ñëwee ñëpp danañ ko xamandoo, moo xam nëbboon nga ko fii ci àddina ba kenn gisu ko, waaye bu ëllëgee yawmal qiyaam danañ xam ne yow yaa jëloon nangam, yow yaa jëloon nangam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam su masaan jot ganima, mooy bu masaan xeex yéefar yi ba jël ganima gi ba noppi, day digal Bilaal mu woote ci nit ñi ne kenn ku ne la nga jël, la nga jël, kenn ku ne la nga jël. Xam nga saxaaba yi moom dañuy topp rek, kenn ku ne li nga mën a jël nga jël ko. Bu ñu noppee Bilaal yéene ne kenn ku ne la nga jël, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañ ko indi. Su ñëwee yonent bi alayhi salaatu wasallam séddale ko juróomi xaaj. Benn waay ci benn xaswa ñu yéene ba noppi mu jekki-jekki ñëw indi maanaam nos maanaam zimam min ash-sha'r, maanaam genn nos goo xam ne si ñu ngi ko liggéey woon ci karaw. Mu ne ya rasulallah hada kaana fi ma asabna min al-ghanima, lii day ci li ma jële woon ci ganima ci la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw, bi Bilaal di yëkkati kàddoom ñetti yoon naan lu waay yor na ko indi, ndax booba da nga ko déggtoon ak lan moo la ko woon a teeg indi? Mu tàmbali di wut ay lay. Yonent bi alayhi salaam ne ko déedéet, du ma ko jël, du ma la ko nangul, nii nga koy indi ëllëg yawmal qiyaam. Kon loolu day wane ne maanaa lu doy waar la. Teewut itam ñenn ci mufassiruun di wax naan alxabaru mahmulun ala shuhrati al amri, maanaam ni ko suñu borom waxee nii wala hadis bi nii mu ñëwee tegtalewul ne nit ki day yenu ak gileem ci boppam wala day yenu aw fas ci boppam, waaye hadis bi dañ koy yen ci maanaam siiwuk am mbiram, siiwuk am mbiram. Comme bu fekkoon ne nit ki daa yenu ak gileem guy bëmm wala mu yenu aw fas wuy ñexal. Qurtubi wax ne qultu wa hada udulun an alxaqiqati ila almajazi wa tashbih, wa ida daara alkalaamu bayna alxaqiqati walmajaz falxaqiqatu al aslu kama fi kutub al usul. Maanaam hadis bi ñu bàyyi ko noonu moonu gënal ñu di ko delloo ci geneen anam, ndax buñ ko delloo ci nii ñu waxee léegi naan day tegtale ak siiw, loolu majaas la. Te saa boo xamee ne wax dafa maanaam jaabante, wax daa jaabante ci diggante xaqiqa ak majaas, kon li nga xam ne mooy li wér mooy ñeen ko ci xaqiqa. Kon li wér moom mooy ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee noonu la ñëwee yawmal qiyaam. Borom xam-xam yi itam ñaareelu masal, ñetteelu masal bi mooy xulul googu dañoo jàpp ne ab kabira la, ci bakkaar yu mag yi la bokk, ci bakkaar yu mag yi la bokk. Loolu li koy tegtale bari na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na benn waay bu ñuy wax Mud'im, yonent bi giñoon na ci yawmu Xaybar ne walladi nafsi bi yadihi anna shamlata allati axada yawma Xaybar min almaganim lam tusibha almaqasim la tashtaila alayhi naara. Mu ne giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, mbàjj moomu jëmm kooku ñu wax mi da am jëloon njëkk ñu koy séddale dana ànd ak moom di tàkk ba keroog yawmal qiyaam di taxaw, maanaam dana tàkk ak moom sawara. Kon loolu day wane ne maanaam lu rëy rëy la, ci kabaayir yi ci la bokk, ci kabaayir yi la bokk. Loolu itam dafay wane ne dafa li tax mu bokk ci kabaayir yi mooy dafa bokk ci yi ñuy tuddee alxuququl aadamiyin, maanaam aqi doomu aadama yi la bokk, dafa bokk ci aqi doomu aadama yi. Maanaam yonent sallallahu alayhi wasallam loolu moomu ko, waaye ñëpp ko bokk. La ca néew ak la ca bari ñoo ci la ca lu ci tuut tuut, lu mu ci tuut tuut rek da nga ko war a delloo, ndax jullit ñëpp ñoo ko bokk. Xanaa li nga xam ne borom xam yi danañ ko ci seetee mu nga xam ñoom ñëpp dañ cee ijma, mooy lu mel ne lu ñuy lekk. Lu ñuy lekk moom borom xam-xam yi mën nañoo wax ne bu fekkee lu mel ne ab suusal wala lu mel ne mooñ wala lu mel ne diw ñor wala lu mel ne lem, loolu moom mën nañ koo commencé di jëfandikoo te fekk séddale guñ ko, loolu borom xam yi dëppoo nañ.
Ñeenteelu masala bi mooy xadis bi dafay tegtale ne ki nga xam ne xaal la, mooy daa am lu mu jël te kenn séddale ko, kooku ay bagaasam kenn du ko lakk, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësta lakk bagage koo xam ne dafa sàccoon ci li nga xam ne mooy ganima gi. Mësta ba ci jëmm jooju nga xam dañ ko ko indiloon pour mu war koo jullee, te fekk Yàlla daa def daa am lu ma jëloon ci màng gi nangu koon jullee itam lëkkutoon ay bagaasam. Donte nag yeneen ahadis ñu ngi ci rot, waaye bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yu wane ne maanaa am na ci yenn ci saxaaba yoo xam ne si kuñ masaan tuumaal ci loolu bañ yëg ne maanaa da koo def, dañ daan lakk ay bagaasam. Li gën a wóor mooy ay bagaasam moom jërul nag, comme ni mu ñëwee ci jëflante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Juróomeelu masala bi mooy su fekkee ne nit ki dafa am lu mu jël ci maxnam bi, maanaa ñu fekk ko ci moom, kon dañ koy jël ci moom ba noppi yar ko, duma ko. Bu dee Malik ak Shafi ak Abu Hanifa dañoo wax ne nañ jël ci moom loolu mu sàccoon, waaye kenn du lakk ay bagaasam. Shafii ak Laysa ak Daawud dañoo wax ne bu fekkee ne waa ji xamoon na ne lii lu ñuy aaye la, kon dees na ko mbugal. Su fekkoon ne xamoon na ne lu ñuy aaye la, dees na ko mbugal. Nga dégg ci ne bu fekkee ne xamutoon ne lu ñuy aaye la, kenn du ko def dara. Awzaa'i moom ba tey ci mu borom mazahib bi la bokk, donte mazhabam siiwut lool, nee na bagage yi ki nga xam ne dafa am lu mu jëloon ci ganima gi, kooku dañ koy lakk ba mu def ay ngànnaayam ak yére yi nga xam ne moom la soloon. Niki noonu daabaam itam kenn du ko jël ci moom, dañ ko koy bàyyee. Kon loolu ba tey bu amee lu muy tegtale day wane ne maanaam rëyaayu loolu yi nga xam ne fii moom la nit ki def ci ganima goo xam ne fii daa am lu mu ci jël te séddale guñ ko. Beneen ba ca def mooy borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne waa ji nga xam ne daa am lu mu jëloon, su fekkee ne delloowaat na ko ca waa ja nga xam ne fii maanaam ba ñuy séddale mu wóor ko ne kii moo waroon a moom nangam ji te moom moo ko jëloon, su ko ko delloo njëkk nit ñi di teqalikoo ci barab boobu, su boobaa wax nañ ne loolu mën naa taxaw taxawaay ak tuubam ba nga xam ne du am benn bakkaar. Juróom-ñetteelu masala bi mooy bu fekkoon ne ab jaam la woon wala mu sàccoon lu toll ne nisaab, borom xam-xam yi waroon nañ ci ndax dañoo war a taxawal ci moom alxadd. Am na jamaa ci borom xam yi wax nañ ne bu fekkee ne daa am lu mu sàccoon wala mu fekk dafa sëyoon ak jaam ci loo xam ne séddale guñ ko, xatu du ci am bu fekkee ne ci càcc ga la, bu fekkee ne ci beneen côté ba ci des itam xadd bi du am. Juróom-ñeenteel bi mooy ñi nga xam ne dañ leen a yebal, buur a leen yebal wala njiitul jullit ñee leen yebal ci barab sàngam, ñu war faa dem jëli fa dara. Loolee hadaaya yañ leen di jox su fekkee ne jëfandikoo nañ ko ci àtte boobu lay dugg. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ku masa yónni ci ab barab ku ñu wax Ibnu Lutbiya, mu yónni ko mu am barab bu mu dem ci wàllu asaka mu la fa doon jëli. Bi mu ñëwee daan ne lii day yéen a ko moom, waaye lii man lañ ko jox. Maanaam dañ ko yónni woon mu war a dajale ji wàllu azaka ji. Bi mu ñëwee am loo xam ne da ko jël setti ko daan ne lii man maa ko moom, lii nag yéen a ko moom. Sallallahu alayhi wa sallam ci tegginam ya nga xam ne bu nit masaan def loo xam ne si ab bakkaar bu rëy la, du tudd turam, du tudd turam. Mu ñëw yéeg ci kaw minbar bi daan ne maa baalul aamili nab'athuhu fa yaji'u fa yaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya li, ala jalasa fi bayti ummihi aw abihi fa yanzur ayuhda ilayhi am la. Daan ne lan moo tax ab aamil ku ma jël liggéey loo ko ci barab sàngam, lan moo tax ma di ko yónni muy ñëw am lu mu cay beddi naan lii maa ko moom, lii yéen a ko moom? Bu fekkee ne loolu muy wax dëgg la ci moom, lu teewoon mu toog kër baayam mbaa mu toog kër yaayam, bu fekkee nañ koy jox ñu fekk jox ko fa. Daan ne rikwaay bu kenn ñëw yowmal qiyaam yenu ak gileem muy bëmm wala mu yenu aw nag muy naññi, mu rikwaay bu mu ñëw yowmal qiyaam fekk fa ku mel noonu. Kon loolu day junjaale maanaam bàkkaar bi nga xam ne moom la jëmu jooju def, loolu la ko nar a jural. Daal di yëkkati loxoom yi ba ñu seen weexu weexi ñaari poxtaan yi, mu ne allahuma hal ballagtu, allahuma hal ballagtu. Hadis boobu hadis la boo xam ne bu wér la, Muslim génne na ko. Kon day wane ne ba tey ñooñu ñoo bokk benn at. Léegi nag mu def bu fekkoon ne masala lu mel ne ay masaahif la wala lu mel ne ay kutub la, ay téere la, loolu moom boo demee ci borom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne si dañoo wax ne loolu mën naa nekk. Maanaam lu mel ne ab kaamil bu alxuraan tey jii nit ki mën na koo jël. Ah, gannaaw yow ati bi maa la yowmal qiyaamati, yowmal qiyaama boo ñëwee gàddu sab kaamil ne nga am na ci ñenn ci mufassiroon yi wax, boo demee ci Ibnu Kasir danga ci fekk lu demee noonu. Kon wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal qiyaama, loolu leer na. Atte yi nga xam ne aju na ci wàllu xall wala xulul sax bu ma neexee ma wax loolu, defe naa ne atte la yoo xam ne boo delloo ci kutubul mu ci mutawalaat yi, rawatina ci wàllu fiq, dañ ci gën a gis lu gën a leer. Waaye fii moom loolu tax koo itteel, li ko itteel rek moom mooy tafsir bi. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, suñu borom nee na bu ëllëgee yowmal qiyaama bakkan bu ne maanaam la nga fàgg woon fii ci àddina dees na la ko jox ba mat sëkk, di ci wàññi dara. Tuwaffa kullu nafsin maanaam tawfiya, tawfiya mooy ñu jox la mbir mi ba mat. Alquran nee na Wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu al jazaa al awfa. Kon nit ki li nga xam ne moom lay fàggu fii ci àddina mooy lim am yawmal qiyaam. Bakkan bi lim fàggu fii ci àddina moom la am yawmal qiyaam. Laha ma kasabat wa alayha ma kasabat. Kon kenn ku ne war naa góorgóorlu kem tolluwaay kàttanam, sukkandiku ci li nga xam ne mooy ay jëfi boppam, jéem koo bari, ndax bu ëllëgee yawmal qiyaam suñu borom loola la koy jox, du ko jox ci jëfi jàmbur. Ba ci sax gis ngeen ko mu ñuy ci yee ci suratul Baqara bi mu tuddee ay nit ñu baax ba noppi daan na tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat, daal di delloo si ci ñun damir ne walakum maa kasabtum, yéen tam li ngeen fàggu yéen a ko moom. Ñee lañ doon jëf bu njëkk kenn du leen ci laaj dara, wala tusaluuna ammaa kaanu ya'maluun. Kon loolu nit war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Moom ñoom doomu aadama yi laa yuzlamuuna, kenn du leen tooñ, ndax kenn ku ne li nga jëf fii ci àddina ku la raw yowmal xiyaam rek dalaa gënoon a bari lu mu jëf fii ci àddina. Waaye nit ñi moom tegtalewul ne dañ leen di tooñ ëllëg yowmal xiyaam. Kenn ku ne fa la Yàlla féetale ca àjjana wala fa mu la féetale wala yaas bilaa ci beneen barab ba, xamal ne yaa ko teg sa bopp, waaye suñu borom moom tooñut kenn. Yàlla mënta tooñ, Yàlla mënta tooñ aslan, Yàlla mënta tooñ aslan, mënta nekk. Ndax tooñ ni ko borom xam di ko xamle, maanaam Yàlla mënu ko def. Mooy wadu shay fi ghayri mahalli, maanaam mbir nga teg ko fu mu dëkkut. Maanaam noonu Yàlla bu jëloon doomu aadama yëpp dugal ko sawara taxul mu tooñ leen, moo leen sàkkoon, moo leen sàkkoon. Kooku tooñut kenn, rawatina nag mu gën mu jëflanteeg ñun ci anam maandu, mooy lu waay jëf ma jox la ko. Fa man ya'mal misqaala darratin xayran yarahu. Loolu aaya la boo xam ne bu tiitlu la wax dëgg Yàlla. Lu toll ni ci zarra ku ko jëf ci maanaam xayru da nga ko gis, loola moom mbégte la, waaye la ca topp kay yéeme. Wa man ya'mal misqaala darratin sharran yarahu. Zarra nga xam ne daanaka gën naa tuuti pepp suuf, mu ne ku ko jëf ci aw ay da nga ko gis. Loolu maanaam nit ki war na ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax yi li Yàlla di wax jaam bi noonu mu koy gëmee ci ni ko Yàlla waxee, loolu dana ko dimbale ci mu amal ko li nga xam ne mooy ak ragal Yàlla. Wa illa su fekkee ne maanaam suñu borom li muy wax mën nga koo bañ a jëlee noonu mu ko waxee, loolu da lay jural maanaam mën na laa jural daal nga wayefal ko, te wayefal mbir Yàlla moom la ca nekk xamis na ko. Afaman ittabaa ridwana Allahi kaman baa bi saxati min Allah wa mawaahu jahannam. Suñu borom laaj afaman ittabaa ridwana Allah, waaw ndax koo xam ne daa topp ngërëmi Yàlla yi, waaw ndax kooku kaman baa war naa mën a yem ak koo xam ne daa dellu bi saxatin min Allah, ànd ak mer mu bàyyi ko ci Yàlla? Loolu ab laaj la. Ki nga xam ne moom ngërëmi Yàlla lay topp, te mooy bu xaniima gi ñëwee luñ ca séddaleegul jox ko ko du ko jël. Su jihaad taxawee itam dana muñ taxaw jihaad, nga xam ne maanaam ngërëmul Yàlla la cay sàkku. Ku mel noonu ndax kaman baa war naa mën a mel ne koo xam ne daa dellu bi saxatu min Allah. Benn la tax mu am sànjum Yàlla mooy daa weddi Yàlla, wala xanima gi da caa jël luñ ko séddul, wala sax mu wan ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci guerre bu tàng tàng boo xam ne si da ko waroon a fekk. Wa ma'waahu jahannam, nga xam ne ab saxukaayam ëllëg yawmal qiyaam mooy sawara, su fekkee ne tuubut wala Yàlla jégalu ko. Wa bi'sa bon na almasir, mujj googu wala yow foofu nga xam ne mooy sawara, képp kum doon sa mujj, sa mujj nekk mujj gu baax, Yàlla ci Yàlla musal. Hum darajatun inda Allah. Suñu borom subhanahu wa taala wax ne kii topp ngërëmul Yàlla maanaa ak ki nga xam ne daa dellu ànd ak sànjum Yàlla tolloowuñ. Hum darajaat, maanaam hum darajaatun, maanaam hum muxtaliful manazil, ñu woroo lañ ay wàccuwaay fa Yàlla. Ki nga xam ne da doon topp waxtu wu ne ngërëmul Yàlla, kooku la nga xam ne moom la ko Yàlla fay mooy teral ko ëllëg yawmal qiyaam ak yool bu màgg a màgg. Ki nga xam ne nag daa dellu ànd ak merum suñu borom, la ko suñu borom di fayee ëllëg yawmal qiyaam mooy doyadil ko, waaye te mooy mbugal ko. Moom la wax ne hum darajatun inda Allah. Yonent bi alayhi bu nit yi ñi nga xam ne ay jullit lañ, seeni darajaat ci yawmal qiyaam tolloo wut. Jullit ñi buñ duggee àjjana ba noppi itam seeni darajaat tolloo wut, kenn ko ne maanaam sa wàccuwaay fa muy toll du bokk ak sa morom. Ni ko noonu sawara itam darajaat yi tolloo fa di. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bàyyi taxam ba ñuy wax Abu Talib, ci hadis boo xam ne si maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam Muslim indi na ko, muy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rammoo Abu Talib woyafal tuuti ci mbugalam. Hadis bi daa wax ne damaa dégg Abdullah ibn Xaaris moo ko nett ne damaa dégg Ibn Abbas muy wax ne damaa mas a wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw, Abu Talib mi nga xam ne moom duggutoon ci lislaam waaye da la daan dimbale lu bëree bëri, dox sa digganteeg ñu bëree bëri, waaw kooku noonu ndax loolu dana ko jariñ? Mu ne ma waaw dana ko jariñ de, ndax fekkoon naa ko ci lëggum sawara, ma génne ko ba mu àgg ci maanaam dax daax, maanaam génnut moom, génnut aslan, waaye nag fa mu nekkoon moo gënoon a suufe, fam na ca ndett la la nekkoon, léegi génne naa ko ca ndett la mu nekk ci dax baax. Dax baax mooy maanaam bu ñu waxee dax baax ci am ndox mooy loo xam ne si maanaam boo ci tegee say tànk ci say dara sa dijoor yi lay tollool, sa dijoor yi lay tollool.
Kon loolu day wane ne ñi biir sawara seeni darajaat tolluwut, ni ki noonu biir àjjana seeni darajaat tolluwut. Hum darajaatun inda Allah. Inna al munafiqina ma'ruf fi daraki al asfali min an nar. Laqad manna Allahu ala al mu'minin wallahu basirun bima ya'malun. Aay yu mel ne wallahu basirun bima ya'malun ak wallahu xabirun bima ta'malun, aay yu mat a wattandiku la. Yàllaa ngi xam li ngeen di def, Yàllaa ngi xam li ngeen di def, wala Yàllaa ngi gis li ngeen di def. Loolu rek doy na, loolu dong doy na sëkk ci ab jullit. Yàllaa ngi gis li ngay def, loolu ab jullit boo ko wax rek doy na sëkk ci moom. Wallahu basirun bima ya'malun. Mbooleem li ngay def ci àddina, lu mu bëri, moo xam ci fekkee la, moo xam ci lu mën a doon, Yàlla nga gis. Xalaat seetlul moo su fekkoon ne maanaa yow nit képp koo xam ne da nga ko wormaal, am na loo xam ne si bu fekkee ne lu safaanoo la, ñëwoo ko def ci kanam mu di ko gis. Waxuma laa nag ku toll ne Yàlla nga xam ne ak màggaay wax ne li ngeen di def lépp maa ngi ko gis, kooku ab jullit war na ko bàyyi xel. Ay yooyu ay la yoo xam ne yu mat wat lépp. Laqad manna Allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Sun boroom mi ngi nuy leeral rëyaayu xéewalam gim nu defal, rëyaayu xéewalam gim nu defal, te mooy yebal gim yebal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laqad manna Allahu ala almuminin, Yàlla ci boppam xéewale na ñi gëm Yàlla. Kañ la? Id baasa fihim rasulan, keroog ba mu yebalee ci ñoom ndaw, ndaw loolee bàyyi ko min anfusihim. Min anfusihim jooju mufassiruun yi am nañ ci ay wax. Benn min anfusihim ñu wax ne mbindeef la mu mel ne ñoom, waaye bi nga xamee ne feeñal na ay lay, ca la ñu daal di xamee ne kii ci Yàlla la bàyyi ko, waaye moom mbindeef la comme nun. Moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Waaye bi mu wanee loo xam ne benn mbindeef mënu ko, ci la ñu xam ne kon maanaam ci Yàlla la bàyyi ko. Min anfusihim, am ñu wax ne min anfusihim maanaam mooy da koo jëlee ci seen biir, maanaam arab la comme ñoom ñooñu, ñoom ñooñu nga xam ne ay arab lañ, kii Yàlla tànn ci ñoom la ko jëlee. Nga xam ne ñoom bu ñu amee tedd nga tey jii ñu ngi ko jëlee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu ba tey kadalika am na ci mufassiroon yoo xam ne si wax nañ ko. Am na sax mufassiroon yoo xam ren riwa qiraa yi nga xam ne qiraa shadda la, nga xam ne kenn du ko jàng. Am na ñuy jàng min anfasahum, mooy ma ngi ko tànn ca ñu gën a tedd ci yéen. Mi ngi ko tànn ca ñu gën a tedd ci yéen. Ay riwa qiraa la boo xam ne qiraa shadda la, jàngi su ko. Yàlla xéewale na alal muminin, ndax alal muminin am la joo xam ne wal muraadu bi xaas fil arab. Yàlla xéewale na alal muminin, xam nga kon léegi képp ku gëm Yàlla rek ñëpp ci bokk yam, ñëpp la Yàlla xéewale bi mu yebalee ci ñoom ndaw. Wala dafa nekk maanaam am boo xam ne yuraadu bihi xaas, dëgg la muminuuna ñi gëm Yàlla yëpp dañ ci dugg, waaye arab yi la ci jublu, arab yi la ci jublu. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam maanaa genn giir gu ne ci giiri arab yi am na ci aw askan, genn giir gu ne ci giiri arab yi am na ci aw askan. Am na ñoo xam ne fii wax nañ ne loolu lay tekki, rawatina li ko gën a firi, li ko gën a firndeel mooy huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum. Loolu bokk na ci li gën a firndeel loolu. Laqad manna Allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim. Kon Yàlla mi ngi nuy ñax dinu wan xéewal gu rëy gi mu nu defal bi mu yabalee ci nun ndaw loo xam ne ci ñoom ñoo ñii di arab yi ci la ko jële, yatlu alayhim ayatihi, mu ñëw di leen jàngal ayaati borom bi subhanahu wa taala. Ndaw loo xam ne yatlu barabu naat la nekk, ndax ndaw loo xam ne bi mu ñëwee yatlu alayhim mi ngi leen di jàngal ayaatihi, lu toll ne suñu borom ay waxam am ko ñëw ci seen biir di leen ko jàngal, loolu xéewal mënu ko féete kaw. Yemul ci loolu, waaye wa yuzakkihim, di leen tazkiya, di leen sellal li nekk ci seeni bakkan ci ay jikko yu baaxul mu di ko génn. Ko xamoon moo fa arab ya nekkoon njëkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw ak fiñ mujj, su boobaa da nga xam bu baax fi leen Yàlla jële. Ñoo xam ne dañ daan naan deret, ñoo xam ne maanaam médd dañ ko daan jëfandikoo, dañ ko daan lekk. Médd dañ ko daan jëfandikoo, bu ñu waxee ñu ne médd sax a gën a dagan nuñ rendi, ndax moom Yàllaa ko rendi, Yàllaa ko rey. Alquran loolu gis ngeen, xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa laxmul xinziiri wa ma uhilla li gayrillahi bihi. Loolu lépp day wane dañ ko doon jëfandikoo ñoom. Fitra bu mucc sax nanguwut loolu, maanaam deret ak yëpp dañ ko daan jëfandikoo di ko naan. Bi lislaam ñëwee, Yàlla yebal ci ñoom yonent bi alayhi salaatu salaam, mu leen di tazkiya, di leen jële ci jikko yu baaxut yi nga xam ne ci la ñu nekkoon. Wa yuallimuhumul kitaaba, niki noonu di leen jàngal alkitaab wal xikma. Kooku borom xam-xam yi ay wax amoon na ci ginnaaw. Alkitaab benn mooy alquran ci xikma am nañu ko delloo ci sunna. Ci foofu laa ci taxaw itam, doonte boo demee ci mufassiru nañ ci fekk yeneen wax.
Waaye wa yuallimuhumul kitaaba, mu leen di jàngal alquran, wal xikma, di leen jàngal itam li nga xam ne mooy sunna. Wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Doonte sax ñoom arab yooyu njëkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw ñi ngi woon ci ak réer gu leer nañ, maanaam njëkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw ñi ngi woon ci ak réer gu mag. Am nañu wax ne in jooju dafa yor maanaam maa, laam gi nga xam ne si laam gi ci xabar ji dafa yor maanaam illa, maanaam maa kaanu min qablu illa fi dalalin mubin, comme ni mu ñëwee ci wa in kuntu min qabli la min ad-dallin, muy wa ma kuntu min qabli illa min ad-dallin. Am na ñu ko tekkee noonu, benn tekki la rek daanaka soriwuñ, mooy njëkk yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw ñi ngi woon ci ak réer goo xam ne bu leer a leer. Kon fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jëlee ñi nga xam ne ñooy xeetu arab yi, wala sax fi mu jëlee jullit ñëpp ngay wax, ndax fépp fu lislaam dem rek aada yam fa fekkoon bu lislaam bu ñu jëfee lislaam da ngay daal di gis dañ koy daal di bàyyi aada yu mën a doon rek, moo xam aada arab yi dafa arab yi dañoo gën a siiw ci ay aada yu xaw a ñàng rek. Waaye boo demaatoon ci beneen ngir boo xam ne si ba fa lislaam ñëwagul lam fa fekkoon, bu lislaam ñëwee bu ñu ko jëfandikoo loolu dañuy génn. Kon loolu moom maanaam xéewal la goo xam ne suñu borom war na koo mën a ñaxtoo doomu aadama yi. Waaye toujours da ngay gis ne suñu borom li nga xam ne mooy lu mu defal jaam ñi waxtu ne ci moom la koy delloosi. Maanaam bu du wax ne yonente bee leen xéewale, du ko wax, danaan man mii maa leen xéewale ba ma yebalee ci yéen yonente bi. Laqad manna allahu ala almuminin. Mi ngi mel ne ni Muusaa li mu ko wax, wa laqad mananna alayka marratan uxra, wa laqad mananna alayka marratan uxra, wa laqad mananna alayka id awxaynaa ila ummika maa yuuhaa, ba na aaya ba jeexe. Xéewal moom waxtu wu ne suñu borom bu ñëwee du nangu mu féete fenn fu dul fi moom. Kon loolu itam mat naa bàyyi wala xel loolu, boo ko seetlu ci alxuraan noonu nga koy gisee. Gis nga bañ naan yamunnuuna alayka an aslamu qul laa tamunnu alayya islaamakum, lu ci topp balillaahu yamunnu alaykum an hadakum lil imaani in kuntum saadiqin. Kon ñaxtu gi dëgg-dëgg bu waree am suñu borom moo nu ko mën a def, waaye du keneen. Awalamma asaabatkum musibatun qad asabtum mislayha qultum anna hada. Maanaam alif googu alifuk istifham la, waaw gi waaw atfu la. Awalamma asaabatkum, ndax bi nga xamee ne jot na leen musiba, mooy ak not bi nga xamee ne not nañ leen musiba moo xam ne qad asabtum jotoon ngeen yéen mislayha ñaaram ñaaram ñaaram, qultum ngeen wax ne anna hada fu li bàyyi ko. Qul qad asabtum mislayha mooy li leen dal tey ji, waaw yéen lii leen dal tey ji muy ñu xaw leen a gaañ, xaw leen a not ci xaswatu Uhud, te yéen qad asabtum mislayha yawma badrin, maanaam ba ngeen demee Badar rayoon ngeen ci yéefar yi 70, jàpp ci ñoom 70. Bi leen loolu dalee te yéen booba ngeen gënoon a néew mbooloo, tey ngeen gën a bari mbooloo. Bi leen loolu dalee ngeen di laaj naan anna hada fu li bàyyi ko. Suñ borom subhanahu wa taala wax yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko qul huwa min indi anfusikum. Kon li tax ñu gañe leen yéen a ko def, li tax ñu gañe leen yéen a ko def, ndax yéen a waroog yonente bi alayhi salatu wasalaam. Ndax am amul ñenn nit ñoo xam ne danañu topp seen yonente cib guerre lu dul ne Yàlla dana leen dimbale. Ndax bu fekkee ne topp nañu yonente bi rek dañuy daal di bokk ci xisbullah, te ala inna xisballahi humul ghalibun la alquran wax, wa inna jundana la humul ghalibun. Kon loolu day wane ne ñoom ñoo bàyyi fa leen yonente bi alayhi salatu wasalaam tegoon, moo tax ñu gañe leen. Kon li tax ñu gañe leen ci seen bopp la bàyyi ko, waaye bàyyi ko wut feneen. Waaye jullit ñoom saa boo xamee ne fa ñu war a nekk nekk nañ fa, suñ borom dana leen dimbale faw faw faw, Yàlla da leen di dimbale. Su fekkee ne nag ak mooy day daal di am ci seen biir, rawatina ñu moy ko toll ne yonente bi alayhi salatu wasalaam, faw musiba day daal di wàcc. Qataada ak Rabia dañu wax ne laaj googu maanaam lii nii qad asabtum midre qul huwa min indi anfusikum, nee na mooy wax gi ñu waxoon yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko génnal ñu dem geeri, ginnaaw bi leen yonente bi alayhi salatu wasalaam waxee na leen nañ toog Madina, ñoom ñu ne dañuy génn. Ndax géntoon na ak gént goo xam ne bi ñu nettali xaswatu Uhud waxoon nañ ne gént googu ba mu ko géntee dafa waxoon ne maanaa ni ma koy firee mooy Madina, waaye teewut saxaaba yi ñi nga xam ne fekkuñu woon Badar daal di koy soññ bu baax a baax ci ñu génn. Wax nañ ne waroog ñu waroog moom foofu moo tax moo waral lool. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Suñu borom nag lépp am na kàttanu def ko, lu ci nammeelam dugg rek, lépp lu nammeelu Yàlla dugg rek, lépp lu coobare Yàlla dugg rek, loolu Yàlla am na kàttanu def ko. Boo gisee mbir moo xam ne Yàlla defu ko itam day tegtale coobare moo ci jëmut, waaye moom maanaam lépp lu coobareem jëm wala ak nameelam jëm ci rek, sama borom am na kàttanu def loolee. Sama borom am na kàttanu def lépp loo xam ne coobareem ak nameelam jëm na ci. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Loolu day tegtale kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. Wa ma asaabakum yawma altaqa aljam'aani fa bi idnillah wa liya'lama almuminin. La nga xam ne moo leen dal, wa ma la nga xam ne asaabakum yawma altaqa aljam'aani moo leen dal keroog ba ñaari Mbooloo ya dajee, muy mbooloo mushrikoon yi ak mbooloom yi jullit ñi, loolee fu mu bàyyi ko? Fa bi idnillah, fa bi idnillah, mi ngi bàyyi ko ci xam-xamu Yàlla. Ñenn ñi ne mi ngi bàyyi ko ci àtte bi Yàlla akub dogalam. Am ñu wax ne mooy Yàlla da leen a bàyyee seetaan leen, Yàlla da leen a seetaan. Te waxoon nañu fee ci ginnaaw ne wa in yaxdurkum fa man dal ladi yansurukum min ba'di. Ibnu Qaffal moo wax loolu yi. Waaye lii nga xam ne moo wóor mooy rek loola ci àtte bi Yàlla ci la amoon. Léegi nag faa jooju tàbb ci fa bi idnillahi moom lu mu fi wut, maa jëpp jooju maanaam mawsul, léeg-léeg ñu indi maanaam faa ca jawaab ba. Lu mel ne nga ne alladi qaama fa lahu dirhamun, ku jug taxaw rek am nga dërëm de. Alladi qaama, maanaam alladi qaama fa lahu dirhamun, maanaam dañoo wax ne al maa jooju dafa taxaw taxawaay mawsul, dafa taxaw taxawaay mawsul, moo tax ñu mën a indi faa ci jawaab ba fa bi idnillah. Ci ndigalul Yàlla la itam, waaye itam wali ya'lamal mu'minin, ak itam Yàlla xam ñi gëm Yàlla, ak itam Yàlla xam ñi nga xam ne imaan mi ngi ci ñoom. Ndax bu fekkee ne ñi ngi ci jàmm fi mu toll nii, kenn ku ne mën ngaa woote ngëm Yàlla. Saa bu ñu nekkee ci jàmm, kenn ku ne mën ngaa woote ngëm Yàlla. Waaye su fekkoon ne nekk nañ ci ay jafe-jafe moom, léeg-léeg am ñoo xam ne ci dañ xam ne ngëm Yàlla gi dëgërutoon. Kon wali ya'lamal mu'minin, ngir itam Yàlla xam ñi nga xam ne dañoo am imaan. Wali ya'lamal ladina naafaqu, ak itam Yàlla mën a xam ñi nga xam ne ak nifaaq daa nekk ci ñoom, ñi nga xam ne ak nifaaq daa nekk ci ñoom. Su ko defee waxoon nañ la baat yu mel nii, wali ya'lamal mu'minina ak wali ya'lamal ladina naafaqu, tegtalewul ne Yàlla mbir mi day am ba noppi mu soog koo xam. Loolu tegtalewul ne Yàlla mbir mi day xam, day am ba noppi mu soog ko tegtal. Ndax boo xoolee bu soxel guddul loolu, da ngay defee ne boo gisee Yàlla di dogal lu mel nii mooy daa bëgg a xam, mel ne maanaam njëkk loolu xamutoon. Déedéet, demewut noonu. Maa njëkk loolu lépp suñu borom xamoon na, waaye daf koo wàcce ba mu tolloo ak nun ni ñuy wax. Moo tax ñenn ci mufassirun di wax ne benn wali ya'lama taxaw taxawaay wali yumayyizal mu'minin, wala mu taxaw taxawaay maanaam ngir Yàlla gisal boppam, wala imaanu ñi nga xam ne si dañoo gëm Yàlla ci sax ci barabu guerre bi bañ a daw, ak ñi nga xam ne maanaam dañoo weddi seen boroom te ak nifaaq nekk ci ñoom, te ñu ngi ko gën a mën a xamee ci bu fekkee dañoo wane ginnaaw. Te loolu feeñ ci guerre bi Abdullah ibn Ubay ak mbooloo nga xam ne dafa àndoon ñoom dëpp. Wa qiila lahum taalaw qaatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Ñoo ñi nga xam ne dañ leen a wax ne leen qiila lahum, xam nga indi wuñ ci ki leen ko wax, qiila lahum di ko binaa lil majhul. Qiila lahum taalaw, dañ leen a wax leen kaay leen qaatilu fi sabilillah, ngeen xeex ci yoon Yàlla, aw idfa'u, aw idfa'u danañ ci dellusiwaat. Qaalu ñu ne law na'lamu qitaalan, buñ xamoon ne xeex dana am lattaba'naakum, nu topp leen. Waaye dana jàpp ne xeex du am day, dana jàpp ne xeex du am. Loolu jàngale nañ ko ci bi ñuy jàngale xaswatu Uhud. Abdullah ibn Ubay ba ko Abdullah ibn Haram toppee, sàkku ci moom maanaa te ngeen a ñëw bañ a gàcceel seen yonent, mu ne ab xeex mu pour ñoom dañoo nee nañ ab xeex du am daal, waaye mun bu nu wóoroon ne ab xeex dina am ñu ànd ak yéen. Aw idfa'u ban maanaa la yor? Suddi yi ci mufassirun yu mag yi ci la bokk ak Ibnu Jurayj dafa wax ne maanaa aw idfa'u mooy aw kassiru sawaadana wa in lam tuqaatilu maana, ñëw leen ngeen baril sunu mbooloo donte xeexu leen sax, donte xeexu leen sax ñëw leen ànd ak ñun. Ndax xam nga mbooloo mi toujours luñ gën a bari noonu yi di gën di ragal. Moo tax sawaat bu fekkee ne dafa bari, muy mbooloo daa bari, noon bi ci lañ koy gën a mën a not. Anas ibn Malik nee na yawmul Qaadisiya damaa gis Abdullah ibn Maktum mu sol benn mbubb, yor benn drapeau boo xam ne bu ñuul la. Ma ne ko yow Yàlla wutal la ngant ngay bokk ci biir. Mu ne ma damaa bëgg a baril mbooloom ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, damaa bëgg a baril mbooloo mi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Ndax kat man su ma géeri wutoon sax bu lislaam doon lim ci biir mbooloom dama ciy boole waale man, rawatina nag su fekkee dañoo nekk ci ab guerre. Kon damaa ñëw ngir baril seen mbooloo. Awi difaaw ñeneen ñi mooy awi difaaw wala aw rabitu. Al murabata ci wàllu lislaam kenn ku ne xam ne ko mooy faanu place yi nga xam ne fi la noon bi pëlle nga taxaw fa ba noon bi du fa mën a jaar. Lu ci mën a xew, Ibnu Qurtubi dafa wax ne ñaari maanaa yi daanaka waroo amu ci, ndax murabit bi mudaafi la ba tey, murabit bi itam mudaafi la, maanaam ki nga xam daa taxaw ci place boo xam ne ay noonu mën nañ faa jaare, kooku itam dafay défendre jullit ñi. Kon ñooñu nga xam ne dañ leen a wax ne leen maanaa kaay leen ngeen xeex ci yoonu Yàlla, wala bu dul dara itam ngeen baril mbooloom jullit ñi, wala itam awi dafaaw bu fekkee ne jël maanaa tafsirum ñaareel bi mooy ngeen taxaw ci place bi nga xam ne noonu yi mën nañ fee jaar. Awi dafaaw beneen tafsir mi ngi mooy wala sax bu fekkee ne xeexu leen ngir Yàlla ngeen xeex ngir xamiya, bu ngeen xeexoon ngir Yàlla itam ngeen xeex ngir xamiya, comme ni nga xam ne gis nañ Usmaan ci xaswatu Uhud mu ne wallahi ma qaataltu illa an ahsaabi qawmi, Giñ naa ko ci Yàlla, xeexuma lu dul ne dama doon défendre sama nit. Kon am na tafsirum ñetteel bu ci ñëw, mooy bu ngeen xeexut itam ngir Yàlla, ngeen xeex ngir maanaam seen suuf si nga xam ne si moom lañ nar a nangu. Suñu borom ne ñooñu noonu jamono bi ñuy wax loolu ak kéefër lañ gën a jege ci gëm Yàlla. Hum lil kufri yawma idin, hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Maanaam jamono bi ñuy wax loolu ak kéefër lañ gënoon a jege ci ak ngëm Yàlla, ndax dañoo daal di leeral li nekk fi ñoom te mooy ak naafiq. Ku foogoon ne ay jullit lañ rek, léegi moom mbir mi leer na la ñii duñu ay jullit. Moo tax ñu gënoon a jege ak kéefar ci seen zahirul xaal, donte ay yéefar lañ fil xaqiqa moom, ala taxqiq ay yéefar lañ, waaye boo xoolee ci zahirul xaal da ngay gis ne maanaam ak kéefar lañ gënoon a jege jamono boobee. Yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim, ña ngay wax ci seen gémmiñ ñi loo xam ne nekkut ci seen xol yi. Même bu fekkoon ne ab xeex daa am itam du tax ñu topp leen. Xam nga ñu naan law na'lamu qitaalan lattaba'naakum, même bu fekkoon ne alimu anna hunaka qitaalan itam laa yattabi'una al muslimin. Kon ñi ngi wax ci seen gémmiñ loo xam ne bokkut luñ fas. Alxuraan nee na yaquluuna daal ne bi afwaahihim, bi mu ne yaquluuna xawlu kay kenn ku ne xam ne ci gémmiñ lay bàyyi ko, kon bi afwaahihim tawkiid dong la, tawkiid. Mi ngi mel ne wala taa'irin yatiiru, mi ngi mel ne wala mi ngi mel ne yatiiru bi janaaxayhi. Bu ñu ne yatiiru kay maa xam na maanaam kenn mënta naaw ci lu dul picc ma mënta naaw ci lu dul bi janaaxayhi, ñaari laafam. Waaye loolu dafa ñëw ngir feddali. Kon yaquluuna itam bu ñu waxee daal ci indi bi afwaahihim day wane ne loolu tawkiid la rek. Yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bimaa yaktumun, waaye sama borom xam na moom liñ nëbb. Alladina qaalu li ixwanihim wa qaadu law ataacuuna ma qutilu qul fadra'u an anfusikum almawta in kuntum sadiqin. Ña nga xam ne dañoo wax seeni mbokk, te mooy shuhadaa yi nga xam ne dañ leen rayoon ci Xasraj, nga xam ne seeni mbokk lañ ci wàllu askan, seeni mbokk lañ ci wàllu ak dëkkaale, waaye duñ seen mbokk ci wàllu diine. Ñooñu nga xam ne dañoo àndoon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyi ko woon ci xabila bi ñuy wax Xasraj, Yàlla def ñu faat leen. Am ñu nekk biir Madina naan ñooñu day dañoo déggadi, ñoo dëgër bopp, waaye lañ leen doon wax day buñ ko toppoon duñ leen rey. Lañ leen doon wax te mooy ngeen toog bañ a génn, buñ ko toppoon duñ leen rey. Law qaadu, maanaam waqa ña nga xam ne ña ngay wax seen mbokk ya, waaye seen mbokk yi nee naa leen ci wàllu nasab la, ci wàllu nasab ak ci wàllu mujaawara, waaye du ci wàllu diin de, du seen mbokk ci wàllu diin, ndax innamal mu'minuuna ixwa, ñi ay naafiq lañ. Wa qaadu, jamono bi ñu wax loolu ñoom ña nga toog demuñu fenn, naan law ataauna, buñ ñu toppoon, maa qutilu, kenn du leen rey. Sun borom subhanahu wa taala wax ne qul fadra'u an anfusikum mawt in kuntum sadiqin. Waxal yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waxal ñooñu ne leen fadra'u, maanaam na ngeen jañal seen bopp dee. Fadra'u an anfusikum mawta, na ngeen jañal seen bopp ak faatu ndegam da ngeen a dëggu. Aaya bi lu muy tegtale? Anna alxadara la yanfau min alqadar, maanaam wattandiku, loo wattandiku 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 jëriñu dara ci dogal. Bu ab dogal ñëwee wattandiku amu ci njëriñ. Maanaam dogal bi Yàlla bu ñëwee, maanaam ak wattandiku amu ci njëriñ. Nit ki mën naa am ci misaal rek, ci misaal mu gàtt, am ko xàcc di ko waaj a dóor, muy arrière di def nii loxo bi ba far daanu ci ak kàmb goo xam ne moom moo gën a gaaw ci rey ko sax ci waa ji mënoon na ko baal far benn yoon. Maanaam wattandiku du mënta dox dogal bi Yàlla bi, bu ni ko waree faat day faat rek. Kon yéen ñooñu nga xam ne da ngeen a jàpp ne gaa ñi buñ toogoon ànd ak yéen duñ dee, yéen ñooñu fadra'u an anfusikum mawt, défendral seen bopp dee in kuntum saadiqin. Kon loolu bu amee lu muy tegtale day wane ne nit ki moom saa bu ab digam jotee faw day faatu, faw day faatu, ak pexe yu mën a def itam day faatu. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaqun. Sun borom subhanahu wa taala wax na ci aaya bi, Qurtubi indi ci juróom-ñetti masala yoo xam ne xëy na duñ tudd yëpp, waaye mooy bu leen jort ñi nga xam ne qutilu dañ leen a rey fi sabilillahi, bu leen leen jortu amwaata, bu leen jort ne ñooñu dañoo faat, dañoo dee. Ah, ñuñ rey qutilu mu ànd ak loolu, bu leen jort ne amwaata nag, bu leen jort ñi nga xam ne qutilu amwaata, loolu day waar la. Bu leen jort ñi nga xam ne dañ leen a rey ci yoonu Yàlla amwaata. Kon xanaa kon ñi ngeen di jort ne dañoo dee mooy alladina qutilu fi xeyri sabilillah, moom kooku bu leen neexee ngeen jort ne amwaata, waaye ñi nga xam ne ñu rey fi sabilillah moom bu leen jàpp ne dañoo faatu. Bi suñ borom leeralee li am yawma Uhud, wane ne imtixaan la woon boo xam ne suñ borom da koo indi examen pour man cee ràññee naafiq bi ci ki nga xam ne daa dëggu, daa di leeral ne ña nga xam ne dañ leen a gañe itam Yàlla def ñu faat leen, ñooñu am nañ karaama bu rëy fa moom Yàlla subhanahu wa taala. Aaya bi mi ngi wàcc shuhadaa Uhud, mooy ñi nga xam ne dañ leen a faat ci Uhud.
Teewul mu fasiru ne am na ñoo xam ñi ngi nee na mi ngi wàcc ci shuhadaa Bi'ri Mauna. Kooku Bi'ri Mauna defe naa ci ñi ci xam wàllu siira xam nañ ko. Am na mbooloom saxaaba, 70 saxaaba ñu war rey leen. Te ñoom ñoo ñëpp a wattu woon alquranul karim. Am ñu wax ne amala fi jamii shuhadaa, mboolem shuhadaa yi ñëpp la. Shuhadaa yëpp bu leen jàpp ne dañoo faatu. Ibnu Abbas dafa wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne suñ mbokk yi dañ leen a faat Uhud, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne Yàlla dafa jël seen ruux yi def ko ci biiri ay picc yoo xam ne wert lañ, ñuy wëndeelu ci biir dexi àjjana yi di fa rot di lekk ca meññan ma. Su guddi jotee ñu dem ci maanaam ay làmp yoo xam ne ñu ngi ko liggéeyee ci or, ñu ngi ko aj ci ron arash suñu borom subhanahu wa taala, foofu la ñuy tëddi. Bi nga xamee ne ñooña noona wala ruux yooya dem nañ ba yëg teeyug la nga xam ne ñoom moom lañ fay gis ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu maanaam am tëdd akum fanaan, ñu wax ci seen xel ne waaw, kan moo nuy jotalal sunu mbokk ya nekk àddina li nga xam ne moom la ñuy gis fii ci xéew, ci ay xéewal? Kan mooy mën a dem àddina wax sunu mbokk ya lu rëy li nga xam ne moom la nu sunu borom subhanahu wa taala xéewale fii ci àddina? Bu ko defee ñooña ñu bañ a dëddu ci wàllu jihaad, ñu gën a continuer ci wàllu jihaad. Sunu borom subhanahu wa taala ne leen man mii maa leen koy waxal, man mii maa leen di waxal waa àddina ña nga xam ne da ngeen doon xeex ak ñoom te Yàlla def yéen ngeen faatu, ñoom ñu des fa, man maa leen di waxal ne leen li ngeen nekk lu mu doon. Borom bi wax ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata. Kon bu gannaaw nee nañ bu leen jot na ñi nga xam ne leen rey ci yoon Yàlla dañoo faat, kon lu ñuy def? Bal ahyaun, hum ahya, ña ngay dund. Fu ñuy dund? Fii ci fii barzaq wala inda rabbihim, ña ngay dund fa seen borom, ña ngay dund fa seen borom. Kon dund googu waroon na ak suñ dund gi. Ña ngay dund fa seen borom, yurzaquuna, ñu leen di wërsëgal. Sunu borom subhanahu wa taala di leen wërsëgal wërsëg woo xam ne na mu yelle moom borom bi subhanahu wa taala ci ay jëfam noona la bindoo. Donte xam nañ ne seen yaram yaa ngi ci biir suuf, waaye itam seen ruux ya ma ngay dund fa seen borom subhanahu wa taala. Jaabir Ibnu Abdullah dafa am bis boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da koo gis mu sëgg nii ne cel. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko sama baay dafa faatu te bàyyil ma fi ak njaboot gu bëree bëri, te itam dafa yoroon bor. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xanaa duma la bégal ci li Yàlla wax sa baay? Xanaa duma la bégal ci li Yàlla wax sa baay? Mu ne ko aha kay ya rasulallah. Mu ne ko Yàlla day daa dundal sa baay, wax ak moom kifaaxan. Hadis bi hadis bu wér la. Wax ak moom kifaaxan, te nag Yàlla mësta wax ak kenn kifaaxan xanaa sa baay boobu. Maanaam wax ak moom ci njëmméerlu ne ko yow sama jaam bi, mébétal loo mën a mébét ma jox la ko. Mu ne ko xanaa delluwaat àddina ñu rayaat ma ci sa yoon wi, delluwaat àddina ñu rayaat ma fi sabilillah. Suñu borom subhanahu wa taala ne ko innahu qad sabaqa minni annahum ilayha la yarji'un. Waaye nag daa jiitu ci sama dogal ci ne delluwaat àddina mu mënti nekk, delluwaat àddina mënti nekk. Mu ne ko kon yaa rabbi fa abligh man waraa'i, kon ña nekk ci sama ginnaaw na nga leen ma jotalil li nga xam ne ci laa nekk di ko dund mu ci ay xéewal. Kooku ba tey am nañu ko delloo ci ne mooy sababu nuzul wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillah. Donte xam nañ ne xisa moom xisa bu wér la, waaye nag ndax mooy sababu nuzul aaya bi? Waxoon nañ bi ngeen jàngee ci ulumul quran da ngeen gis ne maanaam ab aaya war naa mën a am ay asbaabi nuzul yoo xam ne si yu bëree bëri lañ. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim, bal axyaun inda rabbihim yurzaqun. Xam nga yurzaquuna mooy wane ne wër ña ngi leen di wërsëgal, mooy wane dañuy dund, ndax ku dee kenn du ko wërsëgal. Wa annahum yurzaquuna wala yurzaq, wa annahum laa yurzaquuna, wa annahum yurzaquuna man wala yurzaqu illa hayy, comme ni Qurtubi wax nee na loolu rek tegtale ne maanaam ña ngay dund foofu seen borom subhanahu wa taala. Ñaareelu masala bi nga xam ne moo feeñ fii mooy shahid bi, su fekkee ne maanaa yëg nañ ne ma ngay dund itam, est ce que loolu war nañ cee mën a sukkandiku? Xam nga loolu maanaam ma ngay dund xukman, ma ngay dund xukman ci àtteb lislaam moom ma ngay dund, waaye est ce que loolu war nañ cee mën a sukkandiku ba tax maanaa ñu war koo jullee gannaaw ma ngay dund? Ndax war nañ koo mën a jullee? Ànd ak loolu lépp kenn du ko jullee, duñ ko jàppe comme kal xay xissan, meloon na kuy dund nii. Xam kuy dund nii, maa ngi jum, ida kaana shahidu xayyan xukman fala yusalla alayhi kal xayyi xissan. Maanaam bu fekkee ne maanaam shahid bi dafa nekk kuy dund ci wàllu at, ko kenn du ko jullee, kenn du ko jullee, donte Ma lan moo tax jullewuñ ko ginnaaw bi nga xam ne faatu na nii? Xam nga suhadaa yi kenn jullewuñ leen. Lan moo tax? Parce que dañoo jàpp ne ci wàllu xukm moom dañuy dund moo tax. Ci wàllu xukm dañuy dund moo tax ñun duñ leen jullee. Borom xam-xam yi nag waroon nañ ci shuhadaa yi ndax dañ leen a war a sang jullee leen. Bu dee imam Malik, Shafi, Abu Hanifa as-Sawri dañoo wax ne shuhadaa yépp dañ leen a war a sang, dañ leen a war a jullee. Ku ci dul koo xam ne xam nga shuhadaa yi ci biir Yàlla def na ci xeetu yonente bi alayhi salaatu shuhadaa yu bari nañ lool. Bul jàpp mu ne ña dee ci yoonu Yàlla rek ca guerre ba ñooy shuhadaa yi. Shuhadaa yi ci biir mas nañ ko laaj sallallahu alayhi wasallam, mu ne ah, bu fekkee ne loolu dong ñooy samay shuhadaa xeet day, kon ma ne ma xam ne kon samay shuhadaa néew nañ. Shuhadaa yi bari nañ de. Boole na ca ña nga xam ne si dañoo feebar ci feebaru, dañoo faatu ci feebaru ñoo al maftuun. Maftuun mooy képp ku feebar ci feebaru biir, feebar bi ko rey di feebar bu méttee méttee yoo xam ne ci biiram la nekkoon, maanaam amu ci benn pexe. Kooku yonent bi alayhi salaatu salaam boole waan na ko ci shuhadaa yi. Waaye fii ñooñu ñëpp teewul ñun suñ gis-gis ñooñu moom dañ leen di sang ñun. Bu dee mazhab Malik, ki ñu ci dul sang daal mooy qatilul mu'tarak, koo xam ne da doon xeex ci combat wukaay bi di xeex ak noon bi képp, kooku lañ ci dul rey, kooku lañ ci dul sang, kooku lañ ci dul sang, kooku lañ ci dul sang. Ndax hadisu Jaabir, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na ngeen leen suulaale seen deret. Yow moo xam loolu la waxoon, daane suulaale leen seen deret waaye bu leen leen sang. Hadis boobu hadis bu wér la, Buxaari net li na ko. Kenn daal lañ ko wala ñaar lañ gis ci salafu saalih ñu daan wax ne ñoom dañoo gis ne dañ leen war a sang, ku mel ne Saïd ibn Musayyab, ndax neen da daan bàyyi Musayyib boog da daan ay da doon bañ ko wax Musayyab. Saïd ibn Musayyib ak Xasanul Basri ñoom dañoo gis ne dañ leen war a sang. Ñu ne leen déet, yéen nu ngeen gisee kon ñi nga xam ne ñoo faatu woon Uhud? Ñu ne ñooñu bu ngeen gisee kenn sangu leen mooy keroog ña faatu dañoo bëri lool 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 lool, te bari boo amee rek ak yombal day daal di am, mooy ñu suul leen te bañ a sonal jullit ñi. Ndax bu fekkoon ne maanaam dañoo kenn ku ne nañ la sang, kooku lay métti, ndax ña faat daa bëri. Ñoom gis-gis boobu lañ yor, waaye li gën a wóor moom mooy gis-gis boobu taxul mu wére noonu ni ko Qurtubi waxee. Li gën a wóor rek mooy dañ leen a maanaam dañ leen kenn du leen sang, kenn wur leen sang, kenn wur. Ñoom dañoo gis ne illa ba mooy dañoo bëri woon, waaye bu fi illa bi nekkut waris na leen a mën a sang. Waaye ñun dañoo gis ne maanaam kenn wur leen sang ak lu mën a xew, ndax kenn ku ne amoon nga kilifa goo xam ne fii àndoon na ak yow, benn muy sa baay mbaa muy sa maam wala muy sa baay tax. Su fekkoon ne maanaam mbirum sang la rek, kenn ku ne mën naa jël sam néew yóbbu ko sangu. Beneen hadis itam dafa am lu mu tegtale lu bokk teg loolu, mooy hadis bi wax ne shuhadaa yi yawmal qiyaama bu ñu ñëw seen deret ji day yor xetu misk, seen deret ji day yor xetu misk. Kon illa bi day wane ne maanaam nekkul ne ni ko borom ni ko Xasan waxe léegi, waaye dafa nekk illa boo xam ne fii laa ma daxala lil qiyaas fii. Léeg-léeg day bul jéem a xam sax lan moo tax ñooñu kenn sangu leen, ndax boo ko jéemee du sotti, ndax day masala moo xam ne si maanaam laa ma daxala lil qiyaas fii, maanaam mbirum qiyaas da ca duggut, kenn du ci qiyaas. Ci misaal su fekkoon ne tey da nga koo qiyaas, da nga ko qiyaas soo xam ne fii bu dee ci côté usul bi du sotti, li ñuy wax xadaf moo cay nekk. Mooy léeg-léeg am ñu koy illaal ci ne boo gisee ñu mel noonu kenn sangu leen, mooy maanaam bi ñuy jógee ci àddina dañoo bàyyi àddina ba mu jeex takk takk takk, ba xam ne maanaam laaluñ ci dara ci mbirum àddina, ndax bàyyi nañ seeni doom, bàyyi nañ seeni kër, nga xam ne maanaam xetu àddina dara xeeñu leen ci, moo tax kenn sangu leen. Su fekkee da ngaa wax ne loolu mooy illa bi, léegi dañ naan la al illatu taduru ma al xukmi wujudan wa adaman, loolu mooy qaida usuliya. Su kon su boobaa léegi li ñu lay wax mooy léegi gone gi nga xam ne si daa juddu am lu mat masalan 3 weer fii ci àddina daal di faatu, kooku dañ koy sang wala duñ ko sang? Ah, dañ koy sang. Léegi bu fekkee dañ koy sang, maanaam kooku daa laaloon dara ci àddina, laalu dara ci àddina. Kon saa boo xam ne da ngaa wax ne illa bi moo nekkoon lee rek, kon gone gi kataale kenn waru ko woon a sang. Al illatu taduru ma al xukmi, saa boo xam ne wujidal xukmu walam tuujad al illatu rek, xamal loolu nekk doon illa ba. Bu fekkoon ne loolu mooy illa bi, kon faaw ñu fekk ko fii. Bu fekkoon ne illa bi mooy maanaam ñàkk gi mu ñàkk laal dara ci àddina, kon su boobaa kii itam kasaalik dañ ko waroon sang. Moo tax Qurtubi wax ne lu mel nii moom bu ci kenn dugal ay qiyaas, ndax dafa mu nekk mbir moo xam ne fii qiyaas du ci tàbbi. Beneen masala bi nga xam ne fii moo ci nekk mooy liy wane rëyaayu ñi nga xam ne fii dañoo dee ci yoonu Yàlla, ci ne seen bàkkaar yépp la leen seen borom subhaanahu wa taala di baal ba mu des bàkkaaru bor. Bor daal lañ gis ne moom koo ko faatuwaale kenn du la ko baal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Jibril la ma ko wax léegi la ma ko wax, nee na moom ku dee ci yoonu Yàlla des na la faral sa bàkkaar yépp ba mu des ab bor boo xam ne si da nga ko yore loon doomu aadama. Loolu itam lu tiit loolu loo xam ne kenn ku ne war na ko bàyyi wàll xel bu baax a baax. Farixiin dañ koo nasab ci barabu xaal la nekk, ci demir bi nga xam ne moo nekk yurzaquuna, moom foofu lay maanaam mooy borom xaal ji.
Yurzaquuna hum xaala kawnihim farixiin, maanaam ñu di way bég. Lan moo leen bégloo? Bi ma aataahum allahu min fadlihi, loolu moo leen bégloo. Li nga xam ne moom la leen Yàlla jox ci ngëneelam, li leen Yàlla jox ci ngëneelam, loola moo leen bégloo. Farixiina bi ma aataahum allahu min fadlihi. Wa yastabshiruuna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim. Wa yastabshiruuna, ña ngay bég ba tey di kontaan, billadina, ca ña nga xam ne lam yalxaqu bihim, maanaam ak seeguñ ci ñoom, min xalfihim, te nekk ci seen ginnaaw, mooy saxaaba yi nga xam ne doon nañ xeex, waaye ñoom Yàlla def ne faatuwuñ, waaye ñoom ñii ñoo faatu, ñoom ñii ñoo faatu, waaye saxaaba yi nekk seen ginnaaw faatuwuñ. Al bishru muy mbégte, ñu ngi ko jëlee ci al bashara. Al bashara, bashara mooy deru xar kanam. Dañuy wax ne mbégte day feeñ ci deru xar kanam, moo tax ñu tuddee al bishru. Saa boo xam ne doomu aadama bég, danay gis maanaam ci bashara bi da ciy feeñ, day feeñ ci bashara bi. Inna al insana ida fariha zahara asara sururi fi wajhihi. Istibshaaruhum bi annahum yaquluna ixwanuna alladina tarakna xalfana fi dunya yuqatiluna fi sabilillahi maa nabiyihim fa yustashhaduna fa yanaaluna min alkaramati misla ma nahnu fii. Qurtubi dafa wax ne seen mbégte mooy lan? Mooy dañuy wax ne sunu mbokk ya nga xam ne moom la ñu bàyyi sunu ginnaaw ci àddina de, ña ngay xeex ci yoonu Yàlla ànd ak seen yonente, Yàlla mën na leen xéewale ñu am martabam shahada, bu ko defee ñu am ci karaama lu mel ne moom li nga xam ne moom la ñu am, bu ko defee ñu mën a bég mbégte mi nga xam ne moom la ñu am. Kon donte ñooñu ña ngay bég ci ñoo xam ne ñu faatoogul lañ itam, la ko waral mooy dañoo jàkkaarloog yoolub suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne moom leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon leen wax, ñu am mbégte ci ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw te faatooguñ, te xam ne bu fekkee ne faatu nañ, li nga xam ne moom la ñu gis moom la ñu moom li nga xam ne moom la ñu jàkkaarloon ñoom moom la ñooña di jàkkaarloon, donte ñooñu faatooguñ. Lañ leen di bégale mooy an laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Alxawf ñu ngi koy wax ci loo xam ne fii da nga koo dëgmal, alxusnu ñu ngi koy jëfandikoo ci loo woon ginnaaw ci wàllu arab. Luxal arabiyya bu fekkee daa wax alxawf mooy doo am looy ragal ci sa kanam, bu waxee alxusnu mooy loo xam ne fii dafa jàll. Su fekkoon dama doon def imtixaan, Yàlla def admewuma, la may dal loolu xusnu la. Su fekkee damaa dëgmal ay imtixaan, la may dal xawfu la. Loolu qaayida boobu man gis naa ne moom la ahlu luga di wax, waaye am na foo xam ne fii gis naa ko ci alquran karim, mën naa am xëy na ay istisna daje am, waaye foofu moom daa mel ne maanaam qaayida bu dafa xaw a xat tuuti. Mooy wax gi wax ne laa yaxzunuhum alfazau al akbar, laa yaxzunuhum alfazau al akbar. Loolu moom maanaam qaayida bi ñu doon wax léegi ci ne alxawf lu dëgmal lañ koy wax, alxusnu ñu koy wax lu wane ginnaaw. Aay bi moom wax dëgg jàppale wuñu ci aay boobu, jàppale wuñu ci. Ma xamul nag la ko waral, xëy na ko delluwaat ci ahlu luxa danañ xëy nañ ci génne waat istisnaar, waaye loolu moom jàpp aay bi jàppale wuñu. Yastabshiruuna bi ni'matin min Allahi wa fadli, ña ngay kontaan di bég bi ni'matin min Allah. Ni'matin min Allah am na ñu ne mooy ajjana du bàyyi ko ci Yàlla. Ni'ma min Allah, ni'ma min Allah wa fadli. Toujours xoolal alquran ba mu jeex, doo ci gis xéewal gu ñu askanale ko dul suñu borom. Wa ma bikum min ni'matin lu ci topp fa min Allah wa ataakum min kulli ma saaltumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna al insana la zalumun kafar. Feneen mu ne inna al insana la tuhsuha inna Allaha la ghafurur rahim. Kon ña ngay kontaan bi ni'matin min Allah wa fadlin, ñu ngi ko ataf ci bi ni'ma, maanaam xéewal gu ànd ak ngëneel gu bàyyi ko ci Yàlla, ña ngi koy bég. Wa anna Allaha la yudii'u ajra al mu'minin, suñu borom nag du sànk yoolum ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Kon yow mi nga xam ne imaan mi ngi nekk ci yow, góorgóorlul te xam ne luñ mën a wax itam Yàlla du sànk maanaam yoolub ki nga xam ne mooy ki gëm Yàlla. Suñu borom du sànk ab yoolam. Inna la nudii'u ajra man ahsana amala, loolu wax na ko ci yeneen barab yu bëree bëri. Juróom benn ni melokaane ngi nii yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne maanaa ki dee ci yoon Yàlla amee na ko. Ba ca jiitu mooy yuxfaru fi awwali dufaatin, buy faatu rek ñu koy jégal, faatu rek a tey ñu jégal. Ba ca des mooy buy faatu rek di jàkkaarloo ak palaasam ca àjjana, ñaareelam baa ngi noonu. Ba ca des mooy mbugalum bàmmeel du ko am, maanaam ku dee ci yoonu Yàlla kenn du ko mbugal ci bàmmeel. Ñaareel bi itam alfasaul akbar gi alquran di wax, ñoom dañ ci am amaan, mooy duñ ko gis. Ni ko noonu suñu borom ëllëg yomal xiyaam day teg ci seen bopp bi benn ndëpp boo xam ne ndëppul waqaar la, maanaam taajul waqaar boo xam ne moo gën àddina ak li ci biir. Kenn ku ne ci ñoom itam ci biir àjjana dees na la fa jox 72 ci ay soxna ci xuurul iin, waaye itam dees na la ramuloo ci sa waa kër 70 ci sa waa kër. Loolu xadis boobu Tirmidi netti na ko. Kon maanaa loolu dafa mel ni ki dafa xaw a tafsiraale tuuti ni'ma googu nga xam ne moom la ñu wax bi ni'mati min Allahi wa fadli.
Dafa mel ne kon bu ñu sukkandikoo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu mën naa firiwaale bi ni'mati min Allahi wa fadlin jooju ñu wax. Wa anna Allaha la yudii'u ajra al-mu'minin. Alladina stajabu lillahi wa rasuli min baadi ma asaabahum alqarxu lilladina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Yëpp boo gisee ma ci jaar mooy du ma ci xóotal ndax dama cee jaaroon, dama jàngaloon xaswatu Uhud ba mu jeex tàkk. Maanaam buñ junjee rek danañ xam li fu muy dellu. Alladina stajabu lillahi wa rasul, ña nga xam ne dañoo wuyu ji Yàllaa ko yonenteem ginnaaw boo xamee ne ay jam-jam da leen a jàpp, min baadi ma asaabahum alqarx. Loolu kañ la woon? Loolu mi ngi amoon ci gazwatu Uhud, fa ñuy wax Hamraul Asad. Mushrikuun yi biñ bàyyi ko Uhud tax jota yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay def benn stratégie harbiya bu am solo, mooy sab noon bu fekkee ne dalaa duma ba defee ne jeexal na te fekk am na ñu def ci yéen, bu fekkee ne da ngeen jékki-jékki rek songaat leen, maanaam am tiit da leen di jàpp. Bu fekkoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Hamraul Asad maanaam defut noonu mu def, nga xam ne daa wax ne képp koo xam ne démb ba ñuy xeex fi la la fekkoon, tey jii génnaatal nu ànd ñu dem toppi gaañ, ñu dem toppi gaañ. Nga xam ne noonu yi bañ demee bay waaj a sori, am ku leen dab muy Nuaym, comme niñ ko jànge woon ci bayit yooyu, ne leen yéen day am na jullit ñaa ngi dajaloowaat meneen mbooloo gën a tàngooraat, ñu ngi jëmaat ci yéen, ñu ngi jëmaat ci yéen. Loola tiitloo leen ba tax dëppaatuñ ñoom. Bu loolu amutoon, ndax ñoom dañ daan xalaat pour dellusiwaat faagaagal yonent bi alayhi salaam ak ñi desoon ci saxaaba yi. Ci misaal, bu fekkoon ne masalan koo xam ne si dafa am doole lool, ngone su ndaw nii mu duma ko ba mu lot lool, wan ko ginnaaw ba yàgg mu ne waa kii daal xam naa daf maa yeb, dinaa ko far jekkali benn yoon rek. Bi muy waaj a dëpp rek tasanteeg mu xool rek gis waa ji yoru xeer toppaat ci ginnaawam. Maa loolu fi beneen daa am leneen lu muy defaat ci moom. Day wane ne kii maanaam ji fi yaa defoon ne jeexal na waaye jeexalul. Moo tax ñu bi ñu waxee ne leen yonent baa ngi ñëwaat, yonent baa ngi ñëwaat ak saxaabaam yi te gën nañ fee bëri, maanaam dañoo dem, dañoo ñibbi, ñoo ñibbi. Boobee nag dafa am ñoo xam ne seen ngëm Yàlla dafaa feeñ lool. Mooy am na ci ñoo xam ne seen jam-jam daanaka wéragut, am na ci ñoo xam ne seen jam-jam wéragut. Ba noppi bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ku ci génnoon démb na ànd ak noonu, ndax day bañ bu waxee na ñëpp ku mën a ñëw rek na ñëw, boobu du naafeq dana ñëw. Waaye démb moom nam tànge woon, ku ko fekk woon tey ji mën ngaa ñëw. Xanaa Jaabir moo ko fekkewutoon ci tàngaayu démb woon, te moom dafa amoon ngànt. Kooku la ci yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyi moom mu ñëwaat te fekk moom fekkewutoon démb. Lu ñooñee nag la leen dal day effort bu mag boo xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di feeñal fii ci alquran, di wax ne ñi nga xam ne dañoo wuyu Yàllaa ko yonenteem ginnaaw boo xamee ne ay jam-jam yu métti métti da leen a dal. Lilladina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Ña ca def lu, ña ca rafetal ci ñoom te ragal seen borom day am nañ ab yool bu màgg a màgg fa Yàlla. Maanaam ajrun azimun lilladina ahsanu minhum wattaqaw, yool bu rëy rëy ñeel na ña nga xam ne ñoo rafetal ci ñoom ak ña nga xam ne ñoo am taqwa ak ragal Yàlla ci ñoom. Kooku boo demee ci biir maanaam kutubu siira yi da nga fekk maanaam xissa bi ni mu ñëwee lépp. Dañ koy bañ a guddal ndax waxtu wi benn aaya defe naa mënu war a def suñu kanam wala ñaar. Alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allah wa nicma alwakil. Alladina ña nga xam ne qaala lahum annaas, aw nit dañ leen a wax, aw nit dañ leen a wax. Mujahid ak Muqaatil ak Ikrima dañoo wax ne naas boobi mbooloo la, waaye kenn la si jublu, kenn leen wax mooy Nuaym Ibnu Mas'ud al Asja'i. Am ñu kon dafa mel ne lafz bi am la waaye maanaam mi xaas la, comme ni mu ñëwee ci am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadlihi, te fekk am yaxsuduuna annaas yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong la si jublu, ndax dañuy iñaane nit ñi te fekk ndax dañuy iñaane yonent bi alayhi salatu wasallam dañ bëgg a wax. Comme am nañu wax ne kon am alladina qaala lahum annaas maanaa lafz bi am la waaye nag maanaam mi xaas la, te mooy Nuaym Ibnu Mas'ud al Asja'i moo leen ko waxoon. Am ñoo xam ne ku mel ne Sudi dafa wax ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waajee ak i saxaabaam pour dem al badru suxra, ndax badar bi nga xam ne mooy al kubra, Abu Sufyaan dafa waxaatoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maanaam bu déwee ne ñu dajawaat ci badar, beneen badar la, badar daanaka ñetti badar am na. Badru suxra boobu bi yonent bi alayhi salaam waajee pour dem fa, ay naafeq dañ leen a ñëwal ne leen nun day seeni àndandoo lañ te dañoo leen a bëgg a laabire, mooy ngeen bañ a génn fekk ñee, ndax bu ngeen leen fekkee da ngeen am ay jafe-jafe. Loolu am nañu wax ne mooy sababu alladina qaala lahum naas. Kon subaa moom alladina qaala lahum naas moom dana ñëw ci place am, ndax ay munaafiqoon ñoo wax loolu. Ni ko noonu bu fekkee ne dañoo jël beneen tafsir bi, Mooy li Abu Ma'shar wax ne ay nit ci Hudayl, banu Hudayl, ñoo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala aw nit ci Hudayl ñoo dugg Madina, yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj leen Abu Sufyaan anamu, ñu ne lee ñu wax yonent bi salaatu wasalaam ne ko moom day qad jama'u lakum, ma ngay dajale lu mu am ci mbooloo pour yéen, daal leen di tëkku ne leen kon faxshawhum, baye boo ngeen ragal leen. Ba tey su fekkee ne dañ ko delloo foofu itam dañ naan kon annaas ñëwul ci place. Naas daal fi mu dul ñëwee ci place mooy bu fekkee ne dañoo wax ne dafa dellu ci Nu'aym ibnu Mas'ud al Ashja'i képp, foofu lañ naan lafz bi am lay doon, su ko defee maanaam mi nekk xaas. Waaye yeneen tafsir yi ci ñëw yëpp wane ne maanaam mbooloo lañ mu bàyyi ko ci qabilatu Hudayl, sallallahu alayhi wasallam laaj leen Abu Sufyaan, ñu ne ko maanaam ma ngay dajale ay mbooloo jëm ci yéen, wala mu delloo ci sallallahu alayhi wasallam di waajal boppam pour dem ci maanaam ghazwatu Badrin as-sughra, munaafiq yi ñëw di ko laabiré pour mu toog, kon su boobaa maanaam mi dana ñëw ci place. Fa zaadahum imaana, ña nga xam ne daa am ñu ñëw ne leen yéen day yéefar yaa ngi leen di dajaleel mbooloo pour dal ci seen kaw, faxshawhum, na ngeen leen ragal, waaye na ngeen leen ragal jooju ñu leen wax, fa zaadahum imaanan, da leen a dolli ngëm Yàlla. Fii ne ku gëm Yàlla bul jàpp mukk ne mën nga koo tiitloo ci dara, saa boo ko tiitloo loola da koy far dolli ngëm Yàlla sa far, loola da koy far dolli ngëm Yàlla. Ñu teg ca lan? Wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Sama borom doy noonu sëkk. Xasbuna allahu, mbokk yi, ku ko wax seetlu li nga wax lu mu doon. Xasbuna allahu, ci Yàlla doy na nu nga wax. Wa ni'ma, amul moroom, alwakil. Wakil mooy ku ñu bàyyee sunu mbir yépp mu di ko saytu. Xanaa wakaala ci bintu foofu ñun ñëpp xam nañ ko, buntu wakaala. Fab'asu ahadakum bi wariqikum hadihi ila al madina falyanzur ayyuha azka ta'aman. Fii mu ne maanaa masalan ma jox benn waay fii ab ñun ñëpp kenn ku ñu ne génn juróom, ma jox sëñ bi ne ko demal fa ci marché ba nga jëndal ñu ñam, kooku suñu wakiil la. Danoo doy ci sunu xaalis boobu moo tax ñu jox ko. Loola mooy wakiil, ñu koy ci mutu wakaala, foofu lañ koy teg kon maanaam xasbuna allahu wa ni'mal wakiil baat la boo xam ne baat bu rëy la, ndax dangaa wax ne Yàlla doy nanu, Yàlla doy nanu, yaa ko wax, jëfe ko. Wa ni'ma, amul moroom, wëlbatiku maanaam xasbiya googu da nga koo gën a fetli ne mel ne da ngaa wax ne li tax mu doylu mooy moom dafa baax ci wakiil, daa nekk koo xam ne wakiil la, maanaam ku ñuy bàyyee ay mbir, ku ca gën a wóor Yàlla daa amut. Wa ni'mal wakiil. Saa boo xamee ne wax nañ lu mel noonu, jawaab bi foo ko xool ci Alxuraan, saa bu loolu amee rek jawaab bi day nekk jawaab bu am solo, mooy fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadli. Dañoo daal di wëlbati ko ànd ak xéewal gu bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala ak ngëneelam, lam yamsashum suu, la nga xam ne mooy ab xeex mujjut am, ab xeex mujjut am. Xam nga gaañ a waajaloon nañ bay waaja dal ci kaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba am kuñ yónni ne ko boo demee nee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi ñëw, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu ngeen demee nee leen xasbuna allah. Lu tax waxuñu ci, boolewuñ ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam? Lu tax waxuñu xasbuna allah wa rasulu? Doo ko gis ci Alxuraan mukk ci àddina. Tawxiid, lu aju ci wàllu tawxiid, suñu borom du ci laaf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuhan nabiyyu xasbuka allahu, lu ci topp wa man ittabaaka min al muminin. Yow yonente bi, Yàlla doy na la ak yow la doy ak ñi la topp, ñi la topp ci ñi gëm Yàlla, yéen ñëpp Yàlla doy na leen. Yaa ayyuhan nabiyyu xasbuka allahu wa man ittabaaka min al muminin. Moo tax aay bii nga xam ne dañ cee aay boo gis ci Alxuraan ñu ataf ci yonente bi, bu fekkee ne xam nga arab dëgg-dëgg, seetlu ko bu baax a baax, fañ ko ataf dafaa mënta ñàkk. Yàlla te ji nee nañ alladina stajaabu lillahi wa rasul, yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasul. Waaw, loolu mu maaruf, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo nu woo ne leen kaay leen wuyu si Yàlla, waaye moom moo taxaw mënunoo wuyu si Yàlla te jaarewuñ ko ci moom. Moo tax benn aaya boo xam ne fii moo gën a leeral lii ma lay wax, mooy aaya bi nekk ci sóoratu Tawba, bi nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na ñoo xam ne si maanaam ci ay naafiq lañ, dañ doon séddale lenn ci asaka ji, am ñu ca jox, am ñu ca joxul. Ñañ ca joxul mer, suñ boroom ne ñoom day walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu. Xam nga asaka ji Yàlla moo ko joxelu, waaye yonente bee ko joxe. Waaye lu ci topp, waqaalu xasbuna allah wa rasuluhu, ataf nañ ko ci? Déedéet. Sa yuutiina allahu min fadlihi wa rasuluhu ñëwaat na. Lu ci topp, inna ila Allahi wa rasulihi raxibun, wala inna ila Allahi raxibun? Inna ila Allahi raxibun. Fa ida faraxta fansab wa ila rabbika fargab. Taqdimul maamuli ala al-aamili yufiidu maada? Al-xasr. Waxut ne inna raxibuna ila rabbina, déedéet, inna ila rabbina raxibun. Bu wane ne maanaam amoo raxba feneen.
Loolu bu fekkee ne yaa ngi xool alquran da ngay gis ne noonu la feete, noonu la feete. Wattabau ridwan allah, topp nañu ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala. Suñu borom nag du fadlin azim, borom ngëneel lu mag. Mooy baat yi may faral di wax naan dañoo attunul seen maanaam, du fadlin azim, baat bi attunul maanaam yi ngëneelul Yàlla ku rëyaay, baat bi mënu koo joxe dëgg-dëgg, baat bi attunul maanaam yi ñu ko sot. Ndax moom ngëneelul Yàlla subhanahu wa taala mi ngi mel ne maanaam sa mbégteem démb mi nam rëyee, boo ko dee wax da nga naan farixtu rek, farixtu, farixtu ngay wax rek. Waaye baat bi wax dëgg Yàlla mënta indi li nga sa mbégte mi dëgg-dëgg, maanaam mënoo ko taabir dëgg lu wees surirtu wala farixtu rek ngay wax. Baat yooyu mat a wat ni ko loolu mel ne suñu borom ne alaa yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim. Bis boobu rëyaay ba fi mu baat bi attunu inna zalzalata saa'ati shay'un azim. Baat bi li muy tuuti tuuti fii mu ne waa fexe nañ nag ba indi fa'il moom ci af'aalul mubaalaxa yi lay bokk, waaye nag taxul mu mën a yenu maanaam bi dëgg-dëgg. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax tur moom dañ koy maanaam mbir mi dañ koy jox aw tur rek, tur moom rek lañ koy jox, waaye nam doone dëgg-dëgg moom mënees na ko bañ a xam. Innama dalikum shaytaanu yuxawifu awliyaahu fala taxaafuhum wa xaafuni in kuntum muminin. Ibnu Abbas nee na innama dalikum shaytaanu, li am mooy loolu yi di leen ragalloo seytaane dong la, wala mu ne seytaane moo leen di ragalloo awliyaahu. Kon su boobaa dañ naan innama dalikum shaytaanu yuxawifu, mi maanaam lim doonoon dëgg-dëgg mooy yuxawifukum bi awliyaihi. Xam nga seytaane ñi nga xam ne ñooy ay awliyaam, innama sultaanuhu ala alladina yatawallawnahu walladina hum bihi mushrikun. Alquran nee na inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Kon ñi gëm Yàlla ñoom seytaane amul ci ñoom ak noteel, waaye ñi nga xam ne dañoo gëmul Yàlla ñooñu la seytaane am ci ñoom ak noteel, ñooñu ñooy awliyaa u seytaan. Seytaan dafa am ay awliya, awliya am yooyu nag day ñëw ci jullit ñi di leen di ragalloo jullit ñi ay awliya. Loolu Ibn Abbas firee baat bi dafa wax ne maanaam mooy yuxawifukum bi awliyaihi la, dañoo dagg baaga mu songu maf'ulun bihi mi direct, yuxawifu awliyaahu, maanaam waaye maanaam bi dëgg-dëgg mooy yuxawifukum bi awliyaihi, maanaam seytaane moo ñëw di leen ragalloo ay awliya, mooy ñi nga xam ne ñoo féete moom, moo xam naafiq lañ, moo xam mushrikoon lañ, moo xam kaafiroon yi lañ, waaye daal yéen jullit ñi seytaane da leen di ragalloo ay awliya. Mi ngi mel ne li yundira ba'san shadidan, li yundira ba'san shadidan maanaam bi dëgg-dëgg mooy li yundirakum bi ba'sin shadidin moo nekkoon maanaam bi. Ñu dagg baa gi mu far songu kii bi maf'ul bihi direct, maanaam ñu nasab ko ala isqaatil xaafid, li yundirakum ba'san shadida. Kon ñi gëm Yàlla seytaane da leen di ragalloo yéefar yi, ba xam ne bu jullit bi jugoon buur bëgg a dal ci kaw yéefar bi, seytaane da koy tiitloo ba du ñemee dal ci kaw yéefar bi, ndax yéefar bi ci awliya seytaan la bokk. Kooku benn firi la ci. Beneen firi bi ci def moom la Xasan wax ak Sudi wax ne maanaam day jël ay awliya am yi nga xam ne ay naafeq lañ, maanaa di leen ragalloo ba duñ jug di geeri, ba xeex bi bu xeex bi tàmbalee ñoom duñ nangoo dem. Innama dalikum shaytaanu yuxawifu awliyaahu. Kon seytaane foofu moom ay awliya am lay ragalloo, mooy naafeq yi nga xam ne si man seen ngëm Yàlla dëgërut ñoom, suñ duggee bëgg a geeri mu leen bay ba ngeen toog, bu ngeen demee da ngeen fay def seen ngëm Yàlla gi dëgërut. Kooku foofu ay awliya am lay ragalloo foofu. Waaye dafa mel ne ki maanaam mu njëkk mi mooy gën a dëppoo ak falaa taxaafuhum. Su fekkee ne dañ ne seytaane da leen a bëgg a ragalloo ay awliya, moo xam kuffaar la, moo xam mushrikoon, moo xam munaafiqoon, yéen jullit ñi moom falaa taxaafuhum, bu leen leen ragal mukk ceeti ñu ngeen di def waxaafuuni, ragal leen, bu leen ragal kenn, ragal leen ma man Yàlla, ragal leen ma ci topp samay ndigal, ci bàyyi lépp loo xam ne maanaam tere naa leen ko. Loolu yi bu fekkee ne seen ngëm Yàlla gi nekk ngeen di woote dëggu na ci yéen, kon ragal leen ma tam bu leen ragal kenn. Falaa taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum mu'minin. Suñu borom loolu wax na ko ci yeneen barab, falaa taxshaw naas waxshawni, bu leen ragal nit ñi, na ngeen ragal nit du nit duñ ko ragal, nit lu ñuy ragal ci moom nekku ci. Koo xam ne laa yamliku li nafsihi naf'an wala darran, lori boppam nekkul ci moom, njëriñul boppam nekkul ci moom. Adur wa nafu min arrahmani laysa min al-bidaani wa suuda. Kon mooy li leer njëriñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci moom suñu borom na ne ko waxal julli ñi ne leen seen njëriñ yoruma ko, qul inni laa amliku lakum darran wala rashadan. Soo ko waxee ba noppi neel man mii sama njëriñ yoruma ko, qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Kon kooku du ko ñu ragal, ki ñu ragal mooy ki nga xam ne lor daa nekk ci moom muy borom bi, waaye njëriñ daa nekk ci moom muy borom bi. Moo tax ku mën a tëkku doomu aadama ci àddina itam, bu doomu aadama joojee ragalee kooka, loolu day wane ne ngëm yàllam daa dëgërut, waaye bu ngëm yàllam dëgëree du ragal ko. Ndax nit bu buuree jëm ci yow diggante olof day wax ne diggante xàcc ak dóor maanaam lan ndimbalul Yàlla xañ na foofu daa xàcc ak dóor am na lu ko gën a jege foofu ndimbalul Yàlla xañ na.
Lu ko gën a jege sax ni bulu Yàlla xañ. Maa borom subhanahu wa taala, saa bu jaam bi gënee wakiirlu ci moom, su demee ba di ko xet li mooy ñëwal boppam. Ci misaal naa la jox ñaar misaal. Ibrahima keroog bi nga xamee ne ñu ngi koy waaj a dugal ci kàmb ga, Jibril da koo ñëwal ne ko: ndax am nga alaka bii xaaja, ndax am nga ci man aajo? Mu ne ko: su fekkee ne ci Yàlla la de moo la yebal, waaw laa lay wax. Bu fekkee ne Yàlla yebalu la, dama naan la xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Moo tax suñu borom ba muy wax sawara wa fayal, daa wax Jibril ne ko waxal sawara mu fay. Déedéet, xul naa la wax, xul naa, xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaama. Gannaaw moom nanguwut waasit, nanguwut kenn kum doxale sama digganteeg moom, man tam du ma doxale kenn sama digganteeg moom. Xul naa laay wax, xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Xanaa gisoo yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi Yàlla bëggee kenn du ko ñax, nga xam ne Yàlla daa bëgg moom moo koy ñaxtul boppam. Waajuram bu góor fekk ko fi di salaam salaam génn àddina, baayam génn àddina, yaa waajuram bu jigéen defaale fekkante wuñ, mënu ko wax ne ko maa la doon def, maa la doon def nangam ak nangam. Déedéet, ba bañ ko kan moo ko wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna. Yàllaa ko waxal boppam, kenn Yàllaa ko waxal boppam, moo ko ñaxtul boppam, waaye bàyyiwul benn mbindéef di ko ñaxtu. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la, jëmmi li nga xam ne mooy wakiirlu ci suñu borom ak itam doyloo ko. Am na bayit boo xam ne fii yanbaghi an yuktaba bi maa i dahab, mooy bayit bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko mos a bind ci barab, wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salatin taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi. Ah, ma waxuma maanaam xasbi rabbi dong yem ci de, sama borom doy na, waaye waktafaytu bihi dama ko doyloo. Xam nga am na ñoo xam ne Yàlla doy na leen waaye doyloo wuñ, waaye xasbi rabbi waktafaytu bihi. Loolu yi mooy li nga xam ne si moom moo war ab jullit. Kon Yàlla na suñu borom bokk dimbale. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad.